Fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaar ci sëñ Modou Bousso mi nga xam ne moo doon def, moo doon tàmbali jataay bi, di ziyaar waa jàkka ji ñëpp, di ziyaar bu baax itam sunu mbokk mu baax mi di jàmbar ci bërëb bi, muy sëñ Isa, di taxawee jataay yi, di jaar ci moom di siyaar kilifa yi bërëb bi yëpp ak kilifa yi jumaa ji yëpp, di leen ndokkeel itam ci koor gi, te di leen ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala mu nangu liggéey bi te fay leen ci ngën ji fay. Di leen xamal ne liggéey bi ngeen di taxawe, murit yëpp ngeen ci wutu. Yàlla bu ko dara xajamal, Yàlla bu ko dara yàq, Yàlla bu ci dara tabbi lu dul lu gërëmloo sëriñ bi. Te lay gërëmloo sëriñ bi mooy lay gërëmloo sunu borom tabaraka wa taala. Ginnaaw loolu, ngir njëkkante waxtu wi, dañoo waxoon nañ waxtaan ci daruratul xifaadi ala thawabitina diiniya, at tasawuful junaydiyu namuzajan. Mooy niñ war a sàmme yi nga xam ne mooy cosaani sunu diine ji ak ndëgër laay sunu diine ji ak yi sax nga xam ne dara du ko soppi ci diine ji. Loola nag at yëpp mel na ñu ngi ciy waxtaan ci ay ponk yoo xam ni daa ànd ak diine tab bi fii ci réew mi, mag ñi ngoy ca muy dox ba jamono tey. Bare nag nu war cee jël nag at tasawuf al junaydi, mooy tasawuf dafa bokk ci ponk yooyee, maanaam bokk ci diine ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi it ba muy dox ba agsi fii mu ñëwaale fii ci réew mi, mag ñi ngoy ci, borom xam-xam yi réew mépp ngoy ci, réew mépp mën nañu jàpp ci ba jamono tey. Loolu nag ngir waxtaane ko, maa ngi naan sëñ Isa, yaakaar naa du fi xaj ndax lu gudd gudd la. Bëgg na noo taxaw tuuti ci solos thème bi ci boom, doo ko wax ci sawaabit yooyu mooy lan ak nan lañ ko mën a déggee, doo ko wax tuuti ci jëmmi diine ji nga xam ne nag ci la tasawuf ne, doo ko dugg ci tasawuf mooy lan, fan la bàyyi koog, fan la jógee, lan mooy ay delluwaayam ak itam tasawuf ban relation la am ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban relation la am ak fiqh, lan la am ak dégg nga tawxiid. Doo ko dugg nag ci xam-xamu tasawuf, yan ñoo koy jëmmal, ak téere yi nga xam ne moom lañ jot a bind ci tasawuf, ak itam borom maanaam suufiyanke yi ca jamono Yonent bi ba léegi ñu tudd ci ñi ñu ci mën a tudd. Doo ko dugg nag ci yi nga xam ne seeni xuloowaale dañ leen koy tuumaal ak loola ñoom fan lañ ci teg seeni cislaay. Loolu insha allahu taala Yàlla na mën a xaj. Thème bi thème bu am solo la bu mat di waxtaan mooy tasawuf, ndax tasawuf mooy gën jaa kawe dundu diine. Dundu diine li ci gën a kawe mooy tasawuf, ndax mooy ruuxu islaam, mooy jawharu diini wa lubbuhu. Loolu ku ko neenal neenal nga xaaj boo xam ni mënta ñàkk ci diine. Ba tax na kon di ko waxtaane lu am solo la. Mu amit ñaari jafe-jafe, mooy am ñu koy xajamal ci biiram, ñoo xam ne ñoo nekk ci biiram di ko xajamal, am ñoo xam ne ñoo nekk ci biti di ko tuumaal ay tuuma yoo xam ni la ci ëpp wérut, wala xamuñu ay maanaam lañ bëgg a mabbu fam tegee. Loolu nag loolu lépp day wane solos war giñ ko waxtaan, rawatina itam muy buntub mucc fi ne lislaam toll na foo xam ni delluwaat ci cosaani tasawuf rek moo mën a musal jullit ñi, ndax adduna mi ngi leen di xeex, alal tabbi, darajey adduna tabbi, la yonent bi waxoon ci wet googu yépp ñëw, noonu lislaam yi itam taxaw, ba tax na yoon wi gën a mucc mooy yoonu tasawuf. Kon loolu day wane solos thème bi. Bu ñëwee ci li ñuy wax sawaabit ad-diiniya, mooy yooyu sax ay ponk yoo xam dafa sax te mag ñi jàppoon ci ba jamono tey, loolu it lu mënta ñàkk ñu sàmm ko la ci réew mi.
Ndax moo sàmm réew mi ba mu agsi fii mu agsi. Xam nga ci lislaam am na yoo xam ne daa dëgër sax, kenn wuru caa maanaam dengi dengi wala nga koy kii. Yeneen am na yoo xam ne day soppiku, yi sax nag muy athawabit yooyu moom nam meloon rek lañ ko war a bàyyi, kenn waru koo soppi, kenn waru caa soppandiku. Loolu xaw nañ ko mën a dégg ci misaal rek, istinaasan ci li suñ borom wax ne huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihat. Kon am na muhkamaat yoo xam ne ñoom ñooy cadre bi nga xam ne ci la li ci des lépp taxaw. Nga xam ne loola bu doon ab tabax mën nga ne mooy fondement mbir mi, moo téye lépp. Fondement boobee nag buñ ko yàqee wala ñu mabb ko rek lépp day mabb. Fondement boobee nag mooy yi nga xam ne l'islam da koo jàngale, alquran jàngale ko, sunu si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, mag ñi dëppoo ci, mu jóge ci yonente ba ba agsi fii ci réew mi, sunu mag yi réew mépp bañ jotee lislaam ba jamono ji, te lislaam lu teel a dugg ci réew mi la. Waaw, am na ñu jàpp sax ne ca xarnu ba njëkk ba la fi tabbi, te loolu am nañ cëslaay. Loolee nag ba ñëwee mag ñi ngooy ci mën hëj boobee ak anam googee ak ndax anam googee, loolee nag la ñuy tuddee ay sawabit. Xam nga dafa am ñaar yu mat a teqale, mooy nas bi, mooy texte yi ak ni ñu déggee texte yi. Texte yi moom moo jóge ca sunu borom tabaraka wa taala, jaar ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma nga fam nekkoon ci ak sell ak kawe ak mat. Doomu aadama yi nag dañ ko jéem a dégg. Fi ne ngir yi ñu lay wax yépp ak jubluwaayu diine yi ñu lay wax yépp seenu dégg la ci texte yi, bokkut ak texte ba. Dañu am seen jumtukaay yu ñu jëfandikoo ngir mën a dégg texte yi. Léegi nag yooyu ñuy dégg-dégg yooyu nag moom la moom mbirum doomu aadama la. Xam nga léeg-léeg mu mat, léeg-léeg mu manqué, léeg-léeg mu jam jub ga, léeg-léeg mu bañ a jam jub ga. Waaye am na ca ak dégg gu mag ñi jot a am ba am luñ jàpp loo xam ne moo téye lépp. Loolee mooy sawabit yi. Ci misaal dañuy teqale diine ak tadayun, maanaam diine ak dund diine. Diine moom mooy texte yooyu mu wax nga ne ma nga fam nekkoon, waaye jéem a dund diine ji mooy jéem a xam li yàlla bëgg ngir jéem koo jëfe, loolu mooy tadayun. Ñaar yooyu wute nañ. Tadayun mbirum doomu aadama la, man naa mat, mën naa manqué, mën naa dëppoog dégg nga njub ga, jam njub ga, mën naa bañ a jam njub ga. Léegi nag loolu yi mag ñi dëppoo nga xam ne mooy cosaan li nga xam ne amutoon werante moom, nga ne ñëpp ci maase dëppoo, mooy ne diine ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti xaaj la: iman, islam, ihsan, tawxid, fiq, tasawuf. Moom la boroom Ibnu Ashir waxoon ne fii aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati ljunaydi saliki. Ñetti ponk yooyu mooy diine jëpp génnul ñetti xaaj yi. Waaye ñetti xaaj yi nag bu ci ne nañ ko déggee mooy tawxid, dañ cee toppi dégginu ahli sunna wal jamaa. Si saa ñoom waxtaane nañ ko at yi, duñ ci sori. Te mboolem jullit ñi mën nañ ne lu xaw a jege 80 ci téeméer boo jël ci jullit ñi ci pas-pas boobu lañ ne. Maalikee yëpp ci lañ ne, shawaafi yëpp ci lañ ne, ahnaaf yëpp ci lañ ne, ndax maturidiya ak ashariya benn lañ ci ñi xam kii bi, amul farq. Ay wuutey lafziya la yoo xam ne ëppul fukki masala ak ñett wala yooyu, am na ñu ko boole ci yenn téere. Kon benn pas-pas bee nga xam ne ñoom ñëpp ci lañ ne. Ahnaaf yi, xanaabila yi ñoo am tuuti. Izzuddin, Cheikh Izzuddin sultaanul ulama, Izzuddin Abdusalaam ibnu Abdusalaam dafa wax ne moom fudalaul xanaabila itam ci ay ashaira la. Kon pas-pas boobu moo dox ba ñëw fi, mag ñi sàmm ko, sukkandiku ci, ndax dafa mat benn diggu doomu, dëppook alxuraan ak sunna, ami tegtal, te boo leen dégg nga nas, maanaam aql ak lan ak naql, di boole ay kàddu itam du luy féewale. Ñaar itam day takfi, day pas-pas boo xam ni jëmul ci takfiir nit wala génn nit ci diine wala beddi nit, jëmul itam ci tuur deret ak xeex ak yu demee noonu. Maanaam pas-pas bu am ak digg doomu la, moo tax mag maanaam lislaam yëpp jàpp ci. Dañ koy askan Abul Hasan al Ashari, waaye sub Tajuddin Subki ca wax na ne maanaam Abul Hasan Ashari susut am ngir la fi saxaaba yi bàyyi woon, taabi'u yi bàyyi ko, mu dox ba agsi moom, loolu la boole jàngale ko. Loolu Ibnu Asakir ci Tabyinu Kadibil Muftari loolu la ci wax muy dem. Kon loolu mag ñi dañ cee jàpp. Beneen ponk bi itam mooy ngirum Malik, mooy ci wàllu ci islaam, ci fiq ay déggin da ci am. Ngir yi demoon na ba xaw a jege 100 ngir ak nangam, yu ci bari dem na ba amatul ku ko topp. Am na ñoo xam ne seeni déggin nga fi waaye kenn nekkatu ca. Am ñoo xam ni maanaam seeni déggin sax xamatuñ ko. Lays ibnu Saad ñoom ak Awzaa'i ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag ñi fi des nii ci ngir yi juróom-ñetti ngir lañ. Ahlu sunna wal jamaa ñoom mat nañ juróom, mooy Saafiiya, ngir imaamu Safii, imaam Ahmad ibnu Hanbal, imaamu Malik, imaam Abu Hanifata Nu'man ak Zahiriya, Daawud Zahiri ñoom ak Ibnu Hazm ñoom ci ahlu sunna lañ leen di boole. Ñi ci des mooy ngiri Chia yi ak Ibadiya xëy na mi ngi Zaydiya ak Jaafariya. Léegi nag foofu nag ngir yooyu moom mooy furuu yi, mooy li ñuy jëfe ci julleeg nañuy wooreeg nañuy asakaak muamala di jëndeeg jàpp jënd ak jaay ak takk soxna ak yu ni demee. Yooya xam nga texte bi day am ay déggin ni ma ko waxee. Kenn ku ne itam jugul rek ne nii laa dégg ci kaw, dafa am ay jumtukaay ak ay xam-xam yooyu am ak ay bagage yoo xam ne mënu koo ñàkk ngir mën a nag am déggin ci texte bi. Du jegeen ku jug rek war a am dégg fi ne. Borom xam mag yooyu nag baywuñ benn bunt, déggin yëpp fi ne indi nañ ko. Léegi nag nun topp ci imaamu Malik, nga xam ne mooy imaamu daaril hijra, nga xam ne moom mooy sëriñub mboolem borom ngir yi ci topp, ndax mooy sëriñub imaam Shafii, Shafii mooy sëriñub Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal mooy sëriñub Bukhari, Bukhari mooy sëriñub Muslim, Muslim ibnu Hajjaj, Muslim mooy sëriñub imaamu Tirmisi ci misaal, ndax daje nañ. Kon ka leen jiitu ñoom ñëpp mooy imaam Malik, nga xam ne bu dee ci xadis ak sunna nii, maanaam téere bi mu ci bind moo jiitu ci kutubu sunna yi, Muwatta imam Malik, nekkoon ca jàkka yonente ba doon fa jiite, yonente bi junj ko ci ay xadis yoo xam ne moom rek la mën a doon. Mu doon dégg nga murid saadiq nag, ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te am pësteef biir Madina Munawwara, musu fa sol ay dàll ngir wal mar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, musu fa war lu may ñaari yoon bi mu faatoo ñu di ko denc, ak biñ koy duma ngir fatwa bu mu defoon, buur bi duma ko ci ak tooñ rek, maanaam waral ko ci mbaam, waral ko ginnaaw ngir xotti war mbaam ak ngir doye dal ko. Wax na ne bu masa am na sax ñu àgg ci ne bu masaa faj aajo sax day génn, dégg nga, maanaam biir dëkk ba, ndax day wax ne suuf soo xam ne yonente bi nekk na fa da am na loo xam ni du ko fa def mukk, radiyallahu anhu. Kooku lan jàpp mag ñëpp ci réew mi. Loolu mooy ngirum ñaareel bi. Moom it daa bokk ci ngir yi nga xam day dajale, day boole te du teqale. Ñetteel bi nag mooy nag ponkub tasawuf, ak tasawuf al junaydi, nga xam ne moom it wet la ci lislaam goo xam ne mënta ñàkk. Li muy jur ci ki koy jëfandikoo rek mooy da koy jural cofeel gu rëy ci suñu borom tabaraka wa taala. Bu bëggee yàlla nag, bëgg rasulullahi, bëgg mbooleem mbindeefi yàlla yépp. Kooku it xam nga buntub dajale la, danañ ci ñëw ndax mooy doon waxtaan wi. Kon ñetti ponk yooyu mooy sawaabit yi nga xam ne moom la nu mag ñi bàyyee. Sëriñ bu mag bi moom gis nga tawxiid, fiq, tasawuf, loolu moom dénkaane na ko ba tey. Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Ndax loolu mooy mën hajam. Waaye ba mu koy firi dafa wax ne hada wa inni al yawma du ridaai billahi rabban xuqa bithanaa'i wa bi huda al islaami diinan wa sabil wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil wa bi aqaidi sanusi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif wa bi tariqati alsharif aljili tariqatan tamnau min tadlili wa bi tafaquhi alimami maliki tafaquhan yamnau min mahaliki. Nga xam day mel ne moom tawxid ak fiq ak tasawuf mooy ci déggin yi rek, fi aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati aljunaydi saliki. Loolu it yeesal gi mu yeesal diine noonu ci yooyu la ko yeesale. Ujaddidu altawxida walfurua maa tasawufin ubashiru xayra alxalqi bilxatti xidmatan bi aqdin wa fiqhin bi tasawufi lal jadal. Maanaam noonu la dégg lislaam, muy sawaabit ñett yooyu ma wax, mooy diine ji nga xam ne itam Moom la ñu fi bàyyi, ci la doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom la doon yeesal, ci la doon woote itam, woo mbindee fi jëme leen ci Yàlla. Ad'u ila al ilahi bit tawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi, lillahi ad'u bittafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila, lillahi ad'u bitasawufi maa makarim al axlaaqi wa huwa samia. Kon loolu mooy ñaareelu fi biñ bëggoon a taxaw. Ñetteel bi mooy kon nu dugg nag ci, bala noo dugg ci tasawuf, faaw ñu xam nag ne tasawuf dafa nekk ci biir diine lislaam. Diine lislaam it liñ ci xam ci lu gàtt rek mooy diine la joo xam ni sunu borom bi mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf danoo digoon ne dinaa leen jox njub goo xam ni ku ci ngoy doo réer ba mukk. Fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuna fala yadillu wala yashqa, ci beneen aaya. Kon sunu borom lam nu digoon da ko def, mooy daa wàcce diine joo xam ni naka jekk yonente yépp ci lañ nekkoon, ci lañ doon woote jëm. Sayyiduna Nuux wax na ne wa umirtu an akuna min al muslimina. Ibrahim alayhi salaam, Sayyiduna Ibrahim wax na ne rabbana waj'alna muslimayni lak. Sayyiduna Yaquba, dégg nga, wax na ne fala tamutunna illa wa antum muslimuna, loolu la dénk ak njabootam. Sayyiduna Yusufa wax na tawaffani musliman wa alxiqni bis salihina. Sayyiduna Musa noona ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Malikatu Saba wa aslamtu maa Sulaymana lillahi. Moo tax diine suñu borom wax ne inna diina inda Allahi al islam, inda Allahi al islam, maanaam islam mooy diine fa Yàlla, ci la yonente yëpp ma sa ne. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dalaa wax ne al anbiyaau ixwatun li allaat ummahatuhum shatta wa diinuhum waxid. Jenn diine lañ mas di ne. Léegi diine jooju nag pas-pas bi mësta soppiku, benn pas-pas la ci diine ji ak ci diine yëpp. Léegi nag bànqaas yi muy watu fiq gi foofu mooy soppiku, ndax adduna lay soppiku, yu bari di juddu, yooyu itam war a ami atte. Moo tax diine yi ñëw nag di dugal atte yu demee noonu. Diine jooju diine lislaam nag, rasulullahi Jibril alayhi salaam, sayyidina Jibril alayhi salaam dafa mës a ñëw ci sayyidina rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ay laaj. Ba laajee noppee, yonente bi wax ne Jibril dafa ñëwoon di leen xamal seen diine. Hada Jibrilu jaa yuallimu annaasa diinahum, riwaayatu imam Muslim yaakaar naa. Mooy diine sayyidina Jibril daa bëggoon jàngal ñu jàngal leen diine ji. Te diine jëpp laaj yi ci biir laaj yi ñetti laaj la moo ci ëpp solo bokk, mooy mal islaam, mal ihsaan, dégg nga, mal iman moo ko jiitu. Mal iman, mal islaam, mal ihsaan. Ba mu ko laajee iman mu firee ko tawxid, maanaam li ma waxoon ci tawxid rek mooy tawxid, wetu tawxid gi, an tuumina billahi wa malaikatihi, dégg nga, wa bi liqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'thi. Loolu mooy moo ñëw ci aaya billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Loolu boo téere yi asaa'ira yëpp itam noonu lañ koy tegalee. Ñoom indiwuñ yeneen i mbir. Dañ gis ñoo xam day ñëw xaaj tawxid yeneen xaaj yoo xam ni bidaa la, nga xam ne ya maanaam saxaaba yi xamuñu ko, taabi'un yi xamuñu ko, indi sëñ bi maanaam tawxidu sifaat, tawxidu rububiyya, uluhiyya. Loolu bidaa la boo xam ni ci septième siècle daanaka lañ ko tàmbalee dégg. Damel jigal ci Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala. Waaye lii moo rot ci alxuraan, moo dëppook alxuraan. Bu ko defee Sayyidina Jibril itam laaj ko lan mooy islaam, mu wax ko, dégg nga, maanaam an taabuda Allaha wala tushrika bi wa tuqima salata wa tuaddi zakata al mafrudata wa tasuma ramadan. Ay riwaayaat yu bari la, riwaay bi mooy riwaayu imam Muslim yaakaar naa. Mu laaj ko nag ihsaan mooy lan, mu ne ko an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ñetti xaaj xadis bi nag bu ma juumut imaamu Shafii dafa wax ne mooy ummu sunna, mooy ndey sunna. Moom xadis la boo xam ni maanaam dafa dugg ci bunt yu bare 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 ci biir fiqhul islaam yi. Te itam lépp diine da cee ne, xaaji diine yëpp da cee ne. Même ñeenteelu laaj bi sax dama ci bañ a dugg, am nañu ci génne ab fiq ci wàllu mboolem amaraati saa ak alaamaati saa ak yi ni demee, mu nekk fiq bu am solo, am nañu ci bind lu am solo. Loolu nag moom la ñu sëñ bi tënkaloon, wax na ne kon diine ji ñett yi ponk yi la taxaw, mooy wetu ngëm, wetu fiq mooy yi cër yi jëf ci kaw, ak wetu tasawuf ak ihsaan, te mooy yi nga xam ne mooy jëfi xol yi. Loolu kon Duñ ci gën a taxaw muy gën a guddal. Léegi nag bu ñëwee ci tasawuf, tasawuf alquran tazkiya la koy tudde léeg-léeg, ak taqwa ak rabbaniya. Boo ñëwee ci sunu si yonte bi mu koy tudde léeg-léeg ihsaan. Borom xam-xam yi biñ ko jàngalee nag tudde ko xam-xamu tasawuf, ilmu tasawuf. Ki koy dund léeg-léeg ñu koy woowee ab suufi ak mutasawif. Baat bi duñ ci taxaw ci fa mu jógee. Sëriñ bi wax na ne ñi wax ci baat bi bari nañ. Ñii ne fii la jóge, sufun suffatun mooy ahlu suffa. Ñii ne safaa ci la jóge ndax sufiyanke yi dañoo sell. Ñii ne saf mooy saful awwal, sàppe su njëkk si. Ñii ne nangam, ñii ne nangam. Ñii ne su mi ngi jóge suuf, mooy col gi nga xam ne moom la ñuy sol, solu colu ngëndal googu yi nga xam ne dafa jóge ci ngëndali jur gi. Ci lañ daa defaree yére yoo xam ni yére yu woyof la, yoo xam ni daa toroxlu, bokkul ci yére yi nga xam ne maanaam ñi bëgg àdduna dañ ko daa sol. Seen woyofal àdduna googu ak dëdd googu am na ñu ne ci la jóge. Léegi nag baat moom du mooy saxal mbir mbaa mu koy weddi. Baat amul solo ci mbir, li baat bi wundu moo am solo. Fi ne noonu ci murid gi ci misaal rek, dangay gis koo xam ne wax ne murid yi dañuy def li ñuy wax sujjóot. Fekk sujjóot nun noo ko tudde, waaye li taqbilul yaddi la. Xam nga taqbilul yaddi am na xadis yu rot yu bari ci rot, saxaaba yi daa ko defal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sax ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi li ma koy misaale léeg-léeg, biteelub ndox bii boo ko tudde woon biteelub sàngara tamit ndox du tax mu xaraam. Xam nga biteelub sàngara itam moom na maa ngi jub jégalu ci kaddu gi, boo ko tudde woon da nga am ndox yu dagan yi bi yàggoon na fi. Wax ji sax xaw naa kii nee na koo xam ne njëkk yonente bi la ca jamono jaahiliya, ku ñëw dégg nga am ay melo rek yu baax ñu tuddee ko ab suufi. Moom fo moom ngir bëgg wane ne du lu yees moo tax muy wax loolu. Mooy baat bi yàgg nañ ko xam ba ci jamono yonente ba, ci ni mu waxee mel na ne mi ngi fi woon. Nett li na itam ne Alxasanul Basri nga xam ne mi ngi faatu ci atum 110, muy 110 ci gàddaay gi. Nee na Xasanul Basri wax na ni raaytu suufiyan fi tawaaf fa aataytuhu shay'an fa lam yaxud wa qaala ma'i arbaatu dawaaniqa yakfini ma ma'i fa yakfini ma ma'i. Maanaam nee na dama gis ab suufi ci kaaba gi, muy wër kaaba gi, mu bëgg koo sarax, dégg nga, mu ne ma man kat maa ngi ñeenti 15, te ñeenti 15 doy na ma sëkk, moo tax jël moom seetal keneen kooku aajo nga jox ko ko. Nee na itam nettali na itam lu mel ne Sufyaanu Sawri. Sufyaanu Sawri dégg nga bokk ca mag ña, mi ngi faatu moom 161 ci gàddaay gi. Daana wax ne lawla Abu Hasim as-Suufi ma araftu daqaiq ar-riya. Ne bu du woon ak Abu Hasim as-Suufi du ma xam sew-sew yi ngistal. Ngistal naka te lu sew la, man ngaa jàpp ne ngistaloo, fekk yow yaa ngi ci dëgg dëgg ngistal yow. Sew-sew yooyu nag nee na ci moom laa ko jàngee, Abu Hasim as-Suufi. As-Suufi Sufyaan Sawri xam nga ne borom amoon na sax am ngir ca mag ña la, borom xam-xam ya, dégg nga. Loolu nag li koy gën a dëgëral mooy lu mel ne li Ibnu Abd Rabbi wax ci al Iqdul Farid, mooy Musaawir al Warraq, bokk ci ñiy net li xadis, borom xam-xam xadis yi, faatu ci 150 ci gàddaay gi. Ab waykat la woon, dëkkoon Kuufa, bokk ci asxaabul xadis. Am na wayam yoo xam ne dafa wax ne day am kum ci waxal ne tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid al ilaha bihi walakin araada bihi tariqa ila al xiyaana. Wala ne waa ji day tasawuf tasawuf lu di jéem a bokk bokk la ñoom te fekk bokku ci, moom day warte ñii waa tasawuf duñu war. Xam nga maanaam waa tasawuf dañoo wóor te moom wóorut. Xam nga kon te kii mi ngi faatu 150 ci moo lay xamal ne kon baat bi moom ci xarnu bu njëkk ba, nisfu xarnu bu njëkk ba, baat baa ngi fi woon. Ab suuf yi ñu koy tudde ay gaay, mooy ña desoon ca La fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Ibnu Xaldun loolu la wax ci muqaddimaam bi, wax ne wa asluha al ukufu ala al ibadati wal inqitaa ila Allahi taala wal iraadi an zuxrufi dunya wa zinatiha. Wax ne maanaam ba mu waxee ba ca kanam mu wax ne melal mboolem waa tasawuf lañ ne, dafa wax ne wa kaana dalika amman fi sahabati wa salaf, salafu saalih yëpp ci lañ nekkoon, ñu baax ña ak saxaaba yi. Fa lamma fasal iqbaalu ala dunya fi alqarni althani wa ma baadahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati dunya ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiya. Ci xarnoom ñaareel bi, bi ñu demee ba adduna ñëw, ñu bari di xëccoo adduna, ña desoon ca la fi yonte bi bàyyi woon, nee na ñooñu mooy suufiyanke yi, ñooñu mooy suufiya. Noonu la ko Ibnu Xaldun waxee, te loolu moom wéetu ci. Cheikh Mouhamad Sadiq al Ghumari, dégg nga, bokk ci jàmbaari lislaam ji, di ku ñu xam, dégg nga, wax na ne Ibnu Xaldun lii gën a dëgëral wax ji mooy li Kindi wax. Kindi ci ñeenteelu xarnu bi, xam nga, ca la doon dund. Am na téere bu mu def tudde ko Wulaatu Misra. Wax na ca ne ci atum 200 ci gàddaay gi, am na ñu feeñ fii ci Misra ñu ñuy wax as-suufiya, taifatun yusammawna bi suufiyati ya'muruuna bil ma'ruf. Seen métier mooy digle lu baax ak tere lu bon, dañuy jàngale diine. Loolu itam Mas'udi ci Muruj Zahab loolu la wax, jële ci ku ñuy wax Yaxya ibnu Aksam, wax ne Maamun dafa mas a toog buur bi, am waaju ñëw yore yére yu xaw a woyof te weex, laajte ana, maanaam daan ne ko yaa amiral mu'minin, tàmbalee wax ak moom wax ju dëgër, ndax ñoom dañoo muti caaxaan, xam nga, lu wér la ñuy wax te dëggu, wax ju kii ne. Waaye mujj ga dafa wax ne ba mu waxee rek la nga xam ne kii ab suufi la, ndax meloy mbaax yeeg ak col gu woyof ge ak dëddu gi feeñ feeñ ci moom. Borom Kasfu Zunoon itam, Xaaji Xalifa, moom it gën naa fet li loolu indi yoo xam ne ca téeméer xarnu bu njëkk ba ca la dellu. Léegi saxaaba yi dawuñ leen tudde ay suufi, ndax turub saxaaba yi moo gën a fawqa lépp moom. Maanaam buñ doon ay buñ ko tuddutoon itam, ñi ngi ko doon dund, ñi ngi ko doon dund. Xam nga ay naxwoog balaaxaag, dégg nga, fiq bi yeeg tur yooyu yëpp ginnaaw bi la sosu, xam nga. Waaye la xam-xam bi junju mi ngi fi woon, saxaaba yi daa ko jëfandikoo di ko dund te tudd wuñ ko woon tur yi. Tur yi ginnaaw biñ ko defee ay xam-xam nag ci lañ ko jëmale noonu. Léegi nag tasawuf lan mooy delluwaayam? Tasawuf ñi ko xam le ñëpp dañuy wax ne ku mel ne Tuusi ci misaal, Tuusi nga xam ne mooy njëkk bind, dafa wax ne mooy topp téereb Yàlla bi, mutaabaatu kitaabillahi taala, ak iqtidaau bi rasulillahi, ak roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak at taxalluq bi axlaaqi sahabati wa taabiin, ak jikkowoo jikkoy yonente ba ak ña ko toppoon saxaaba ya, ak teggiinu ci teggiini gaa yu baax yi. Dégg nga, loolu mooy gàttalug, dégg nga, maanaam tasawuf. Loolu it sëriñ bu mag bi wax na ko, waaye bala ma ci agsi damay njëkk a wax ne tasawuf lu am solo la, ndax tasawuf lim lay jural mooy nga xam Yàlla, gën koo jege, dañ kumpa ci moom. Loolu rek la lay jural. Xam nga sëñ bi léeg-léeg moo tax tawxid la, tawxidul aarifina billahi lañ ko tudde léeg-léeg. Xam nga wax ne ca Masalik ne wa baadu fa tawxidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxidayni fa awalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. Wax ne taaruf boobu tawxidul aarifin nag moom la jàngale ci Masalikul Jinaan, mooy yoon wi ngay jaar ba àgg ca Yàlla, ak ni ngay fexe ba dañtalu ci mboolem sikki bakkan yi, nga xam ne ci ngay mën a xamee gëme Yàlla gëm goo xam ni du tegu ci ay tegtal sax nag, nga xam ne bu ñëpp maasoon weddi Yàlla nga gëm ko, nga àgg ci yaqin jooju yi. Loolu tasawuf képp moo la ci mën a àggale sëñ bi. Li feeg yaa ngi topp say bànneex nii di wax ak jëf lu la neex, maanaam doo, maanaam sa pas-pas yi tegtal lay doon. Fi ne pas-pas tegtal yooyu Waa ju ne mën na la ci indil ay sikk sàkk, maanaam mën ngaa jàpp ne Yàlla kat am na, ndax mbindeef yi dañoo soso. Benn mën na laa ñëwal fusul scientifique yu yees yeeg mulxidoon yi dañuy ñëw indi la ay sikk sàkk yoo xam ni mën nañoo xajamal mboolem li nga jàppoon, wala ñu génn sax ci li nga jàppoon. Mën nañoo yóbbu la pas-pas ci sa pas-pas dellu ci rëng-rëng boo xam ni maanaam doo xamante ba xam li nga jàpp moo wér wala bokk wala wérut. Tasawuf nag moo lay jural yaqiin yoo xam ni doo Yàlla doo ci sikk moom. An taabudallaha ka annaka taraahu, foofu la lay yóbbu ba mel ne yaa ngi jàlloog moom. Moo la ñuy wax wahdatu shuhud. Loolu nag moo tax Junayd mu baax moomee danaa wax ne bu ma xamoon ne beneen xam-xam ci kaw suuf gën naa tedd sunu xam-xam bi, danaa bàyyi lii may yëngu nii dem wuti xam-xam boobu, waaye dama xamul beneen xam-xam bu ko gën a tedd. Loolu moo tax tasawuf lu am solo la, ndax dalay jural nga teqali ko sa sikki bakkan, dalay jural nga gën a xam Yàlla, dalay jural nga gën a jege Yàlla, dalay jural nga nekk jaam, dalay jural nga nekk jaam boo xam ni di dund ci ubudiya, di dund ci la Yàlla gërëm. Moo tax ku mel ne Imaamul Ghazali dafa wax ne farata la ci ab jullit faw mu nekk mu jëfandikoo tasawuf, lu ko mooy diineem day xajam wala mu manqué. Xam nga suñu borom waxoon ne wadaru zahiral ismi wa batinahu, batinul ismi mooy jàngoroy biir yi. Loolu tasawuf képp moo koy jàngale fi ne. Doo gis ci téere fuqahaa yi, doo gis ci téere tawxiid yi, doo gis ci téere tafsir yi, téere sufiyank yi nga ko gis nooy teqale koog yooyu. Moo tax sëñ bi wax ne amma tasawuf fa fardu ayni, fa fardu ayni la dal Ghazali. Ghazali da wax ne farata la. Ndax ci misaal rek yonte moo wax ne kibru muy rëy, boo ci amee lu toll ne lii dee ci wee doo dugg àjjana yow. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Dégg nga xadis bi imam Muslim net li, maanaam rëy boo ci defee lu toll ne lii dee ci wee aw lu toll ne fépp suuf boo ko amee ci rëy doo tàbbi àjjana yow. Ak loo mën a xam ak loo bari bari coow ak loo bari bari ay jaamu Yàlla doo tàbbi àjjana. Xam nga loolu sëñ bi maanaam loolu mat naa teqali ko, xam nga loolu nag tasawuf képp moo la mën a teqale moom. Moo tax kon xam-xam yi borom xam-xam yi yàgg nañ koo xaaj ñaari xaaj, xam-xami zahir ak xam-xamu batin. Xam-xamu zahir mooy jàngale laab ak julli ak woor ak asaka ak jihaad ak xudood yi ak talaaq ak buyuu ak faraid yi, miraas ak xisaas ak yu demee noonu. Loolu fiq moo ko jàngale. Xam-xamu batin nag mooy jàngale dégg nga axwaalu xol yi, dëggu ak ngëm gu wér ak yaqiin ak sellal ak xam Yàlla ak wakkirlu ci moom ak bëgg Yàlla ak gërëm Yàlla ak tudd Yàlla gu bari ak sant ko ak ragal Yàlla ak fuglu ko muraqaba ak di xalaat ci màggam gi ak doylu ak taslim ak jege Yàlla ak shawq maani yooyu ak wajalul qalbi ida dukira allahu wajilat qulubuhum ak rëccu ak xayaa mooy rus Yàlla. Yooyu maanaa ci tasawuf képp nga ko mën a jàngale. Waaw, képp ñoom képp ñoo ko jàngale ci diine ji. Moo tax sëñ bi waxoon ne al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslihu lil amali wal batinu al muslihu lil ahwali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin waay. Dégg nga, waaye foofu am na yeneen i teqale yoo xam ni sëñ bi wax na ko, mooy tasawuf nag moom nga war a jiital, maanaam fiq nga war a jiital. Suufi bi daa war a xam fiq doog a ñëw doon sóobu. Loolu ñoom ñëpp maase nañ ci. Kon dama koy gàttal xam-xamu tasawuf ci ay mbir yoo xam ni mooy fukki mbir yoo xam ni ci la ñuy natte ab xam-xam. Ba ci jëkk mooy ñu xamle ko, te gaa ñi xamle nañ ko. Mooy xam-xam la boo xam ni dañ ci xamee meloy bakkan yi ak sikki bakkan yi, yi ci baax ak yi ci bon, ak naka la ñuy mucce ci mboolem sikk yi, ak naka ngay amee ci sa biir mboolem melo yu baax yi, ak naka ngay doxee jëm ci Yàlla, ndax Yàlla nu woo fa firru ilallahi, ñu war a dox wuti ko. Loolu kon mooy xamle gi. Bu dee ci ban mawdu lay wax, mooy fi mu jëm mooy jëfi xol yi ak yëg-yëg yi ak cër yeeg yi ni demee ci wàllu tazkiye ko, mooy sellal ko ak laabal ko ak setal ko xol bi. Bu dee meññet mi nag mooy dalay jural xol bu set ak.
Xam Yàlla, xam goo xam ne nag zawqan wa wujdaanan, boo ko tax xamuk téere nii ak xamuk na théorie, xam goo xam ne da ngay dañ kumpa ci moom, te loolu lu mën a am la. Jëmmi Yàlla ja kenn mënta xam dëgg-dëggam moom, waaye di nga xam lu bari ci ay as turam yi ngay jëflanteel ak ëllëg yi muy diggee ay àjjana ak sawara ak barsax ak yooyu noonu. Ak yi dalay jural ngërëmul Yàlla ak tex ak àdduna ak alaxira ak leeru xol ak sellu xol goo xam ne day àgg ci yu bari nag suñu borom di ko jàngal ci lu dul ay téere. Loolu du am la. Allamnaahu min ladunna abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman wattaqullaha wa yuallimukumullah furqaanan yaj'al lakum furqaanan. Ngay xàmmee dëgg ak fen ak li wér ak li wérul, te sa xol léeg-léeg man koo atte. Loolu lépp nag maanaam yoon woowu mooy meññetum yoon woowu. Bu dee fadlu hadal ilmi mooy xam-xam bi gën a am solo moom ci xeeti xam-xam yi, ndax xam-xam fi ñu koy ràññeet ak solo mooy lam lay jural, te lam lay jural mooy xam Yàlla ak bëgg ko gu wér. Nisba bi mu am diggam ak yeneen xam-xam yi mën nañ ne mooy cosaani xam-xam yépp. Maanaam sellal ruux ak tazkiya mënta ñàkk ci benn xam-xam. Faqih bi aajowoo na ko, dégg nga, kii jëngu ci tawxid aajowoo na ko, dégg nga, aalimu tawxid bi, aalimu luga itam aajowoo na ko, ñépp a ko aajowoo xam-xam boobu. Bu dee waadiuhu, kan moo ko tëral, fan la jógee? Mooy Yàllaa ko tëral subhanahu wa taala, jaare ko ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mu rot ci alquran ak ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee juróom-ñaar bi te mooy tur wi, tur wi li muy wundu rek génnut déggante ak sell ak mbaax ak set ak woyof ak dëddu àdduna ak dox jëm ci Yàlla. Bu dee nag fan la ñuy balluloo ay atteem ak yiñ ci wax ci tasawuf, mooy ci téereb Yàlla bi ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem la sax te gaañu baax ñi daa jaar ca jëfandikoo ko, ñuy tegtal loolu mel noonu di ko wéttalikoo ci yoon bi. Atte bi nag waxoon naa ko léegi, mooy farata la, mënta ñàkk ci ab jullit ngir maanaam xolam set, ngir ëllëgam jag. Ndax suñu borom ëllëg boo fa demee du la laaj julli yi nga daa julli, lan la laa laaj? Ma yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Xol bu mucc ci ay sikk nga fay yóbbu mën a mucc, lu ko may doo mucc. Ba ca mujj nag ci yooyu nga xam ne dañ koy wax mooy ay masailam. Masailam nag mooy mboolem xadaaya yi gëstu mbirum mele xol yi ak yi ci aju, ak xeeti maqaamaat yi, zuhdu muy dëddu ak wara, sàmm ak bëgg Yàlla ak yéeni demee. Te loolu mi ngi ci alquran, innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati. Loolu mooy usulu maqaamaat yi. Xam xaalat al arab amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna. Nit ki mën naa nekk ab muslim te du nekk mumin, mën nga nekk mumin te du àgg ci muhsin, an taabudallaha ka annaka taraahu. Gis nga moo tax suñu borom dajale ko foofu, wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saaimina was saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaati wadakirina Allaha kathiran. Sëriñ Tuubaa tënkoon na cosaan yi itam tasawuf. Ci tasawuf am na cosaan yoo xam ni ci la lépp taxaw. Waxoon na ne inna usul al qawmi sabaatan tura atxafana bi kulliha rabbul wara al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi aklul xalaali wajtinaabul maasiya xaamisuha kaful ada fal takfiya saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatun min jumlati al xuquqi nassa bida. Maanaam juróom-ñaar la, mooy ngooy ci téereb Yàlla bi, di roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di jëfandikoo lu lew, moytu mooy Yàlla te moytoo lor keneen, ak di joxe xaq yi nga yi dox sa diggante sa boroom ak sa diggante ak mbindeef yi, ak sax ci tuub di ko sellal. Am na feneen fu mu wax ne mat na juróom-ñeent yoo xam ne Cheikh Zarruq ne noonu la ko waxee. Foofa limaat na ca, dégg nga, kadaka wa tarku lahwaai wa tarku lbidaai kadaka tabjilu suyuuxi lxushaai ru'yatu a'daarin li kulli lxalqi idamatul wirdi li wajil xaqi. Mooy moytu topp bànneex ak topp bidaa, di màggal sëriñ si nga xam ne Yàlla leen jox ay cër te Yàlla rek tax, di gisal ñëpp ngant, Te am wird ak dog yoo xam ni da nga koy saxal. Nee na loolu mooy cosaani tasawuf, ak moytu nag ruxas yi ak yomb-yomb yi, ak moytu taabil itam. Am na feneen foo xam ne am na foo xam ne sëñ bi daa wax ne bu doon mbaar am nay ponk yu ko téye, am nay jën yoo xam ne ñoo ko téye. Yooyu wax na ne mooy tuub, maanaam noppi, téye soo làmmiñ ci lépp lu amul njariñ, ak ñimeb xiif, ak moytu bidaa, ak saxoo tuub, ak fokk muy dundal guddi xiyaamul layli, ak beru ngir jaamu Yàlla, ak sax ci siraatul mustaqim. Nee na Cheikh Mouhamad yi daal di moo ci dolli woon taqwal ilahi zahiran wa batinan, ragal Yàlla ci zahir ak ci batin. Léegi mel na ne waxtu bi mi ngi dem sëñ Isaa, waaye bu ñëwoon ci relation bi tasawuf am ak yeneen xam-xam yi, lu mel ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moom maanaam tasawuf mooy sunna si yonent bi, loolu lañ Sëñ Tuubaa wax te mooy li wér. Ahmaduhu wa jaada bi tawxidi wa axawayhi sunnatil waxidi, mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ko neenal, neenal nga xaaj bu rëy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Murtada Zubaydi alxaafid al allaama Murtada Zubaydi, Cheikh Murtada Zubaydi ci Itxaafu Saadatil Muttaqina, sarxu bi mu sarxu Ihya Ulumuddin, sarxu bu am solo, wax na ca ne ahlu sunna buñ ko waxee wal jamaa mooy ñii, mooy ahlul xadis wa suufiya wal ashaira wal maturidiya, mooy ñooñu. Loolu it ku mel ne al amadi ak al adudul iji, ñoo ñëpp loolu lañ wax. Ñooñ bu ñu waxee ahlu sunna mooy ñoom. Bu ñëwoon ci am na téere bu gàtt, risaala bu gàtt boo xam sëñ Cheikh na mu baax mi, yal na ko Yàlla gën a sàmm, moo ma ko yónnee woon, mooy Cheikh Usama al Azhari moo ko def, mooy as-suufiya wal xadis. Lam risaala bu gàtt la, ay matu 20 xët wala boog, ndax dañu bo leen daa wax ñu wax ci aqida, ñëw ci tasawuf, lim ci wax ci tasawuf lu tuuti la, waaye bu am solo la ci muhaddisuun yi ak xadis seen digganteeg, dégg nga, tasawuf. Gàttal gi mooy mboolem càllale yi ñuy nettali di ko nettali xadis, amu ci càllale goo xam ni ab suufi nekku ci wala ab ashari amul. Boo bëggee bàyyi suufi yi, sunna si yonte bépp nga jël teg fee, waaw, amul, mësta am ci kaw suuf. Imam Shafii xam nga wax na fi mu jaar ak ñoom, ne am na ñaar yoo xam ne jariñoo naa ko ci ñoom, te mooy al waqtu sayfun fa in qataatahu wa illa qataak. Loolu Ibnul Qayyim sarxu na ko, wax ci yu am solo ci Madaarij Saalikin. Ku mel ne Abu Nuaym al Asbahani moom dañ defalub téere moom, Xilyatul Awliya, xaafis bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko, dégg nga, al Asbahani, al Asfahani bokk wala bokk Asbahani, ñaar yëpp benn la. Xilyatul Awliya indi na fa, dégg nga, maanaam sufiyanke yam xam ñëpp, tàmbale ko ci saxaaba ya, ku ci ne itam mu indi aw meloom wa gën a fës ak li mu wax ci tasawuf, ba pare nag tegtaloo ko itam léeg-léeg ci maanaam loo xam ne da koy jëmmal, lay jëmmal waxam jooji ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xilyatul Awliya day xaaj yu bare bare bare. Ginnaaw ku mel ne Abul Fadl Muhammad ibnu Tahir al Qaysarani te def na téere bu mu tudde Sifatu Tasawuf, dégg nga, ak ku mel ne al allaama al muhaddis al faqih Abu Bakr ibnu al Arabi mi ñu xam moo taarif siraaju téere Siraajul Muridina, nga xam ne ci tasawuf la ko taarif, te ku ne xam na Ibnu al Arabi al faqih. Bu dee borom siyaru a'laami nubala, Zahabi bari na ñoo xam ne bu leen tagg day wax ne ab suufi la woon. Loolu am na ci àgg na sax wax ne maanaam borom xam-xam bu amul dara ci tasawuf, dégg nga, na xam ne kooku moom faarix la, mooy dara nekkul ci moom. Suufi bi itam bu amul dara ci xam-xamu xadis, na xam ne moom wàcc na yoon wa. Loolu Zahabi wax na ko ak ñin demee. Zahabi boo ñëwoon ci tey diggam ak ni muy waxee ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, da nga xam ne kii moom boo nee ab suufi la doo jum. Tey maanaam asanid yi du mel ne saxu imam Muslim masalan, boo gisee dañuy gis asanid yi suufiyanke yi ñoo ko fees. Ku mel ne Abu Abdullah al Farawi, nga xam ne imaamu Nawawi, nga xam ne moom da koo tagg wax ne ab suufi la woon, nga xam ne moom mën nañ ne ci ñi gën a xam, dégg nga, ci nettali xadis ci la bokk, waaw.
Ak ku mel ne Abu Abdullah al Hakim génn na, al Hakim Naysaburi génn ay xadis yoo xam ne sax day wax ne lii moom mooy cosaanu tasawuf, moom dara gënu ko wér ci cosaani tasawuf ak tegtali tasawuf. Gis nañ muhaddisuun yi am na ci lu ñu daa def loo xam ne dañuy dem ci xabru borom xadis, borom téere bi, di fa jànge xadis ba. Ku mel ne xabru imam Muslim, ñu jàng fa téere Sayxu Muslim ba mu jeex. Loolu Cheikh Usama al Azhari ci risaala boobu al suufiya wal xadis indi na ci yu bare bare ci ay misaal. Kon ahlul xadis yi ñuy wax mooy ahlu tasawuf rek. Dafa am jaanib boo xam nag dañ ko doon gëstu. Ibnu Xajar masalan, boo gisee ay wayam ni muy defee tawassul ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga, maanaam da nga xam ne kii ab suufi la. Am na wayam yi tàmbale yaa sayyidi ya rasulallahi qad sharufat qasaidi bi madixin fiika qad wusifa, boo ko toppee ba ci ginnaaw bikum tawassala yarjul afwa an zalalin min xafwihi jëfnuhu lhaami laqad darafa, ak yeneen i wayam yoo xam ni moom yu bare bare la. Boo ñëwoon ci seeni ñaan da nga xam ne itam génn ñu ko. Boo ñëwee lu mel ne mawlidu nabi niñ ko liggéeyalee, nga xam ne liñ ci bind ci ay mawalid yoo xam ni borom xam-xam yi am nañu ci taalif, wàññi ko mu doon ay téeméeri téeméeri téere yoo xam ni al maanaam xuffaas yi ñoo ko taalif, mooy borom xam-xam yi xadis yi. Tey bu dee nag sax ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngoy ci loolu moom mooy tasawuf. Ñi ko xam ne lépp loolu la ñu wax. Sëriñ bu mag bi wax ne ci majmuwa bi, wax ne imaamul Junaydi loolu la daa wax ne nit ki lu mu bari bari ay xarbaax ak yëf, bu tënkut boppam ci sunu Yonent bi, na nga xam ne maanaam wàcc na yoon wa, bul ko topp mukk, bul ko roy. Loolu Zunnunil Misri yi loolu la wax, nee na bëgg yàlla ak bëgg yonente bi ak mahabba suufiya bii ñuy wax ni, dégg nga, dafa laaj topp yu soppe bi yàlla bi muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ak i waxam ak i jikkoom. Junaydi loolu wax ne yoon yépp a sakk, wenn yoon wu dem amul, wenn yoon a dem te mooy yoonu topp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mënoon naa ci indi misaal yu bare bari, waaye waxtu wi damay ragal du ko mate. Waaye borom nit yàlla yëpp loolu la ñu wax. Bu ñëwoon ci tasawuf, dégg nga, ak pas-pas, ñoom seen pas-pas mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Loolu duñ ci taxaw. Ay ashaira lañ ak ay maturidiya aqidatan, dégg nga. Loolu moom ku mel ne Qushayri ci njëlbeenu risaala bi gis nañ mu indi ci wax ne lay seen pas-pas, te loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Imaamul Ghazali def na ko ci njëlbeenu Ihya ak ñeneen ak ñeneen. Loolu duñ ci taxaw. Léegi nag imaamul Junayd moom gàttal na ko, waxoon ne at tawxidu ilmuka wa iqraaruka bi anna allaha fardun fi azaliyatihi la thaniya maahu wala shay'a yafalu fi'lahu, aw kama qaala radiyallahu anhu wa arda. Ñi ci gën a yab nag ci wàllu pas-pas, bëggoon naa ci indi misaal, waaye xam ne waxtaan wi du ko mate, te mooy ku mel ne Xallaaj. Xallaaj moo xam nga dañ ko faat faateen wu ñaaw, dañ ko tëj, dégg nga, ba bis ñu jël ko dóor ko junni yar, junni yar sëñ bi, ba noppi nag doog a dagg loxo bi, dagg tànk bi, daggaat beneen tànk bi, dagg loxo bi, doog a dagg bopp bi, dajale jëmm jëpp, lakk ko ba mu defu dóom ne mu ñu sànni ko ci dex ga. Xam nga mën nañ ko dóor fital rek mu faatu, wala ñu moom moo gënoon woyof. Waaye Xallaaj, Xuseyri yi ci njëlbeenu risaala bi nettali na bi muy wax pas-pasu gaañi, dafa wax maanaam li ne indil ko sanad bu le ne Abu Abdurahmaan Sullami, tabaqaati Sullami, nee na moo wax ne dégg naa Muhammad ibnu Muhammad ibni Ghalib mu wax ne Abu Nasr Ahmad ibnu Saïd Isfanjani daana wax ne dégg naa Xuseyn ibnu Mansour al-Xalaaj di wax lan mooy pas-pas, daal ne alzamal kull al xadatha li anna alqidama lahu falladi bil jismi zuhuruhu fal aradu yalzamu walladi bil adaati ijtimaacuhu fa qiwaaha tumsiku walladi yuallifuhu waqtun yufarriquhu waqt walladi yuqiimuhu gayruhu faddaruratu tamassu walladi alwahmu yadfaru bihi fattaswiru yartaqi ilayhi wa man aawaahu mahallun adrakahu ayn wa man kaana lahu jinsun taalabahu mukayaf wala kayf anna innahu subhanahu la yudilluhu fawq Wala yuqilluhu taxt, wala yuqaabiluhu xadd, wala yuzaaximuhu ind, wala yaxuduhu xalf, wala yaxudduhu amaam, walam yudhirhu qabl, walam yunfihi baadu, walam yujmichu kullu, walam yujidhu kaana, walam yufqidhu laysa. Wasfuhu la sifata la, wa fi'luhu la illata la, wa kawnuhu la amada la. Tanazzaha an axwaali xalqihi, laysa lahu min xalqihi mizaaj, wala fi fi'lihi ilaaj. Baayanahum bi qidamihi kama baayanuuhu bi xuduusihim. In qulta mata faqad sabaqa alwaqta kawnuhu, wa in qulta huwa falhaau walwaau xalquhu, wa in qulta ayna faqad taqaddama almakaana wujuduhu. Maanaam nas bu gudd la, boo ñëwee ba ci kii wax ne alqaribu albaidu alladi laysa ka mithlihi shay'un wa huwa samiu albasir, ba mu àgg. Maanaam lii mooy bu du tawxid dëgg la nag. Xëy na mën naa wax yeneen i wax yooye, ndax moo ko wax ngay njëkk a lijjanti, ndax das am na fi ne. Boo ñëwee ci tafsir dañuy wax ne dafa am das, am ay kutub tafsir yu bari ñuy wax ne dafa am das, dañ cee dugal lu ca bokkut. Xam nga bu njëkk téere yi niñ ko daa móole mooy da nga koy bind yóbbu ca, dégg nga, bindkat bi mu bindalaat la ko ay nu sax nga fay ko ngir nga tasaare ko. Am na ñoo xam ne ci bindaat boobu lañ ci dugal lu ca bokkut. Sha'rani nettali na boobam ne man damaa bind sama téere wan ko waa Azhar ba ñëpp rafetlu ko, mu yóbbu di ko bindluwaat, ñu dugalal ma ca yoo xam ni ginnaaw ma ñu am lu ne yaa ko wax, fekk loolu waxuma ko, ndekete ña doon bind ñoo ko ci dugal. Loolu am na ci xadis mawdu yi yëpp gis ngeen ko, am ci tafsir, am ci taarix. Taarix moom fa la gën a rawee, moom das moom foofee la rawee. Kon dañ leen di waxal, maanaam léeg-léeg itam la ñuy wax da nga leen war a laajaat luñ bëgg a wax dëgg-dëgg. Léeg ay cax lay doon yoo xam ne daa aji tekki. Waaye moom bokk na ci li ko ñëpp xamal, moom dafa seeyoon ci bëgg Yàlla. Wallahi ma talaat shamsun wala garubat illa wa xubbuka maqrunun bi anfaasi, wala xalawtu ila qawmin uhaddithuhum illa wa anta xadithi bayna jullaasi, wala dakartuka mahzunan wala farihan illa wa anta bi qalbi bayna waswaasi, wala hamamtu bi shurbi almaai min atashin illa raaytu xayaalan minka walkaasi, walaw qadartu ala alityaani jiitukumu saayan ala alwajhi aw masyan ala alrasi, wa yaa fata alxayi in gannayta li taraban fa ganni wa asafa min qalbika alqaasi, ma li wa linnaasi kam yalxuunani safahan, diini li nafsi wa diinu nnaasi linnaasi. Loolu la doon wax moom xalaaj moom yi, yàlla ko Yàlla dolli yërmande. Bu dee Ibnu Arabi ci njëlbeenu Futuhaatul Makkiya, moom dafa wax ne mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi waaj a gis téere bii, maa ngi leen di seereloo, maa ngi leen di seereloo, ndax sunu borom tabaaraka wa taala neen damaa gis Sayyidina Huud nitam ña nga xam ne tey duñ ay julit. Sunu borom nettali na ne Sayyidina Huud daa seeraloo nitam ñooñe te ay yéefar lañu woon. Ginnaaw ab yéefar la ñuy seeraloo nag, xaw a rawatina sama mbokki julit. Inni ushhidu llaha wa ashhadu anni bari'un mimma tusrikuna. Daal ne itam muazzin bi wax nañ ne suuf seeg li koy dégg lépp dañ koy seere yowmal xiyaam. Kon maa ngi leen di seeraloo. Li ma leen di seeraloo nag mooy te fa wax ne ashhadakum abdun daif, jaam bu doyadi, miskinun faqirun ila llahi taala fi kulli lahdatin wa tarfa, wa huwa muallifu hada alkitabi wa munshi'uhu. Ashhadakum ala nafsi ba'da an ashhada allaha taala wa malaikatahu wa man hadarahu min almuminina annahu yashhadu qawlan wa aqdan. Maa ngi seere ne lii laa gëm, te mooy anna allaha taala ilahun waxidun la thaniya lahu fi uluhiyatihi, munazzahun an sahibati wal walad, malikun la sharika lah, malikun la wazira lah, saaniun la mudabbira maahu, mawjudun bi dhatihi min gayri iftiqaarin ila mujidin yujidu, bal kullu mawjudin siwaahu muftaqirun ilayhi taala fi wujudihi. Maanaam mat na 10 xët, dama mënuma ko jàng, xam nga mat na 10 xët lii nii yoo xam ne bi mu seeree li aj ci Yàlla la seere nag li aj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nag tey liñ leen di waxal fi de, am na ku ñuy wax Mahmoud Mahmoudul Gharab, Cheikh Mahmoud Mahmoudul Ghurab, def na téere bu am ture bu am solo, tuddee ko Mustalahaat Suufiya. Ab misri la, mel na bi mu faatoo yàggul. Wax na ne moom dafa dellu ci téere yi Ibnu Arabi yu yàgg ya, gis ne Ibnu Taymiya da ko waxal yoo xam ne dara wéru ci, ay bayit yoo xam ni dañ koy wax ni ñëpp wax ne moo ko wax, fekk waxu ko.
Loolu boo demee ci mustalahaat suufiya bu Mahmoud Ghurab di nga ko gis. Ñaareel ba, am na lu ñuy wax satxu moom, loolu duñ ko weddi, am na lu ñuy wax satx, wax yoo xam ni ci kaw gi nii boo seetantalut doo mën a xam maanaam bi dëgg-dëgg. Loolu nag nun suñ tarixa bi Sëñ Tuubaa mucc na ci yooyu, ndewut nongit ku wax ci jëm ci yu mel noonu, taw ci yu mel noonu, waxam yëpp it lu leer la moom. Waaye teewul nag ñee ko jiitu woon it ñoo xam ne ñoom it lañ doon wax. Tey ci misaal ku mel ne maanaam borom xam ñoom dañuy nettali ci misaal, xam nga dañuy nekk ci xaal boo xam ne dañuy nettalil wax Yàlla la ñuy nettali. Xam kii jàng Alxuraan boo wax ne innani ana Allahu la ilaha illa ana, nga ñëw dagg bopp bi ne ko da ngay bokkale, fekk moom day nettali waa Alxuraan lay day jàng. Xam nga wax yooyu yëpp foofu la xaw a dugg, maanaam dañuy nettali wax Yàlla, waxuñu seen waxi bopp. Ndax ku mel ne Abu Yazid liñ koy nettalil ay subhaana yooyu, Abu Yazid boo duggee ci waxam fi ne moo gën a wax ci tënku ci Alxuraan ak xaqiida ak pas-pas noonu, boo xamee siiraam da nga xam ne kon loolu la. Xam nga dafa am loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy suufi bi léeg-léeg mu àgg foo xam ni day gis ne Yàlla képp mooy jeexital ci lépp. Laysa yakunu fi jamii alamina muathirun fi atharin ma, te loolu moo wér ci Alxuraan. Suñu borom lépp ci boppam la koy askan fi ne. Falyanzur linsaanu ila taamihi, maanaam da nga xam ne anna sababna al maa sabban thumma shaqaqna al arda shaqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa xadaiqa gulban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum. Léeg-léeg mu ne afraytum ma taxrusuuna a antum tazraunahu am nahnu zariuna. Nga xam ne léeg-léeg saxaaba yi ci moom faat ay nit de ci xeex bi, mun leen falam taqtuluhum, maanaam yéen faatul leen, dégg nga, walakin Allaha qatalahum. Xam nga loolu ak yeneen ay yoo xam ne damay bañ mu gën a gudd, yoo xam ni day wane ne nit ki léeg-léeg mu àgg ci jaam boo xam ne day gis ne Yàlla képp mooy jeexital ci lépp. Kooku nag la muy wax Yàlla la koy askan, wax Yàlla lay nettaliwaat, Yàlla lay jëflanteel ci biir mbindeef yi. Loolu ab xaal la boo xam nit ki dana ci nekk ci sagoom, dana ci bañ a nekk ci sagoom. Ku ci nekkul ci sagoom ay waxam kenn du ko diglu, kenn du ko bàyyi xel. Ku ci nekk ci sagoom nag du wax lu ëpp. Kon loolu moo doon kii. Bu ñëwee ci tasawuf ak fiq, suñu saa yaakaar naa lépp du xaj nag, dégg nga nu wéy. Maanaam bu ñëwoon ci tasawuf ak fiq foofu moom ni ma ko waxee léegi, ku mel ne Cheikh Zarruq sëñ bi nettaliwaat na ko, mooy tasawuf mënta ñàkk fiq. Fiq nag nit ki mën na koo doon te du am tasawuf moom, ndax ab dox la boo xam ne àggut ci tasawuf xëy na. Moo tax faqih bi mën naa diingat ab suufi, waaye suufi du diingat faqih. Loolu Cheikh Zarruq ca xawaayid tasawuf wax na ca lu bare bare ci loolu. Misaal na itam ay misaal yu bare bare leen wutale, loolu it xam naa damay ragal du mën a xaj. C'est loo xam ne da ko Cheikh Zarruq ci qawaid tasawuf indi na ci misaal yu am solo ci yoo xam ne da ko tibbe ci Buxaari ak nangam ak nangam ak ci nett li gaa yi yoo xam ne li wutale faqih bi ak suufi bi. Xam nga sibli dañ ko laaj gileem ñaata lañ ci génne asaka, mooy leen waaw yéen ci seenu ngir wala noonu ci sunu ngir. Xam nga ay ne ko yow sëñ bi ñaari ngir fu mu fi am, moom ngir kay moom jenn diina la kay. Mu ne leen bu dee yéen day juróomi gileem yu ngeen am génne ab gàtt, bu dee nun nag li leen am lépp Yàlla ko moom dañ ko koy jox, duñ fi téye lu ñëw ñu jox ko. Waa ji ne ko yow loolu nga wax foo ko luy sa dalil, luy sa dalil, xam nga ay na dalil, xam nga loolu gaa yi dañ ko laaj luy sa dalil. Mu ne ko Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu keroog ba yonte bi laajee kay jaysul usra lam amoon ci kër ga lépp la buub indi, kooku mooy sunu delluwaay ci loolu. Daal ko ci tegal ne ko ku indi léppam, ku joxe lépp, kooku Abu Bakar Siddiq mooy imaamam ci loolu. Ku joxe xaaj bi dese xaaj bi, kooku Sayyidina Omar mooy imaam. Koo xam ne nag day denc lu bare joxe tuuti, léeg-léeg mu joxewaat, kooku Sayyidina Ousmane nee na mooy kilifaam. Koo xam ne nag daa amul àdduna ci moom ba di ko joxe, kooku Sayyidina Aliyu nee na mooy imaamam ci loolu. Bi nga loolu la sëñ bi tënkoon, wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Bu ñëwoon ci nag loolu it dañ ci gis lenn, mooy ñoo xam ni ay faqih lañ Daa diingat suufiyanke yi ba mujj nag ñëw fekk si leen nag nekk ay suufi. Loolu bari na lool. Ma ne ni sax kilifa yi suufiyanke yi njëkk yëpp ci loolu lañ jaar. Tàmbalee ko ca Izzuddin ibni Abdusalaam, nga xam ne moom lañ tuddee sultaanul ulama. Moom dara wax ne yéen yi ngeen di wax nun xamuñu ko, leen xam daal mooy fiq bii nuy jàngale, waaye yi ngeen di wax daal mu ay caaxaan la. Wenn yoon daal wu mën a dem ci Yàlla wu bokkut ak suñu fiq bi amut. Waaye bi mu dajeeg Cheikh Abul Hasan Saadali jonjoog moom, mujj na di wax ne taalif na sax ab risaala bu ndaw ci tasawuf boo xam ne day wax ne mimma yadulluka ala anna al qawma qaadu ala qawaid alshariati wa qaada gayruhum ala rusumi ma yaqaw ala yadi ahadihim min alkaramati walxawaariq. Mooy dane nun ci rusoom yi lañ ne, ci xott yi lañ ne, gaa ñi nekk te ñoo nekk nag ci mbir ma dëgg-dëgg. Ku mel ne xujjatul islam Abu Hamid al Ghazali jaar na foofu, nett na ko ci Munqiz min ad-Dalal. Demoon ba doon sëriñub, dégg nga, madrasa nizamiya ca Bagdad, nga xam ne ab xalqaam 100 borom xam-xam daanañ ci toog, umaraaw yi ak buur yi sax dañ fa daa jëw di ko fekk. Mu xëy soo bàyyi fa lépp dem wutib sëriñ ca Saam soobu. Wax na ne Abu Bakar ibn al Arabi da ko romb ci àll bi, mu yoru yatam ak yére bàyyi falam yoo xam ne ak nga xam ne yoru tus. Mu ne ko yow sëñ bi, fa nga nekkoon doon jàngale, kilifa ga nga ko doon ak lii nga mujj. Mu ne ko taraktu hawa layla wa su'da bi ma'zilin wa udtu ila masxubi awwali manzili fanaadat bi al ashwaaqu mahlan fa hadihi manazilu man tahwa ruwaydaka fanzili. Mu ne ko maanaam li ma woo dama ëpp doole daal, Yàlla maanaam dama am xaal bi dama ëpp doole. Lee baax na mooy adduna ak yooyu, waaye nag damaa gis ne damaa war a wuti Yàlla, war ko am itam. Alqa saxifata kay yuxafifa raxlahu la waaja wax, wa zaada xatta naalahu alqaaha. Ginnaaw ba mu kiyee, xam nga ci Munqidh min ad-Dalal nettal na yooyu yëpp. Bu ñëwoon ku mel ne tey Ibnu Daqiq al Iid, gis nañ diggam ak Cheikh Abu Cheikh Ahmadul Badawi, nam ko daa dinga teeg lu ne mu wax ko ko. Benn bi Cheikh Ahmadul Badawi ne ko, xam nga daqiq mooy ak wal, mu ne ko sa wal gi de bu muy tudd dinaa ko këpp. Waaye gis nañ mu mujj moom doon ab suufi ba doon ab aarif billahi taala. Loolu ay waxam ak i téeréem feeñ na ci. Benn bis lay wax nañ ne, xam nga njëlbeen ab faqih la woon. Benn bis muy tukki, am ku ko yoreel bor, mu war a dem laaji ko ko. Ba muy dem nag ci yoon wi nag mu romb ab dëkk, wax nañ ne julli fa timis, imam bi di wax di maan def yoo xam ne daal xam naa ay yàq la moom, julli gi daal dese naa baax ci ni mu ko jàppe. Moom mu bàyyi tukki ba ne naa fi toog ba jàngal ko diine, ndax imam bu nekk ci dëkk bi daal sëñ bi day jaxase rek. Bi mu toogee ñu sëlmal, mu toog lalum panaan bañ julleegee ba noppi, imam bi sëlmal ne ko Ibnu Daqiq, waa ja ngay seeti, maanaam boo fanaanewut tey ji doo ko fekk ndax day war a tukki. Ibnu Daqiq daal dem, ba mu demee nam ko waxoon, ba mu demee la fekk waa ji génnee bagaasam di tukki. Bi mu dëppee nag jaaraat ci góor gi, góor gi ne ko yéen seen yitte mooy saayiru mbir mi, ay julleeg ni ngay sujjoo ni ngay kii ak kii, fekk mbir bi mi ngi ci xol bi, maanaam jëfi xol yi dara ëpp ko ci solo. Xam julli am na kaw am biir, biir julli gi nag biir batinu mbir mi dara ëpp ko ci solo. Ibnu Atala Sikandari moom it mënoon nañ cee wax lu mel noonu ci diggam ak Abul Abbas al Mursi. Tey bu ñëwoon ci borom xam-xam yi liñ bind ci tasawuf, loolu moom du ci mën a xaj ak liñ ci wax. Mën naa ci joxe misaal ci ñeenti borom ngir yi rek, li ci des ma tënk ko. Mooy ku mel ne tey Abu Hanifata Nu'man. Abu Hanifata Nu'man, dégg nga, Muhammad ibnu Alaydin al Xasfaki, dégg nga, wax na ci ifadatul anwaar ala usulil manar wa durrul muntaqa wa sarxu qatri nada, yëpp wax na ca ne maanaam yooyu yëpp rot na ca ne waaw moom moo bind téere yooyu laa bëgg wax. Waaye fi mu wax mooy ad-durrul Muxtaar, foofu la wax ne Abu Ali ni Daqaaq nee na daana wax ne tariqa de maa ngi ko jële ci Abul Qasim Nasrabadi, moom it nee na ma tariqa mi ngi ko jële ci Shibli, Shibli jële ci Sirri Saqati, mu jële ci Maaruful Karxi, mu jële ci Daawud Taayi, neen Daawud Taayi mi ngi ko jële ci Abu Hanifata Nu'man. Xam kooku ab suufi la.
Boo ñëwee ci imam Malik moom, man tasawwafa, man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa, wax jooju sëñ bi wax te ma nettali ko léegi, loolu imam Malik moo ko wax, mi ngi ci ummahaatu kutub Maliki yëpp. Waaw, téere yu magi Malik yëpp mi ngi ci Maliki yi. Boo ñëwoon ku mel ne imaamu Shafii, Jalaaluddin Suyuti def na téere bu mu tuddee Ta'yidul Haqiqati al Aliya, wax na ca wax imaamu Shafii ci diggam ak maanaam tasawuf. Imaam Ahmad ibnu Hanbal noonu, diggam ak Abu Hamzata Suufi ci misaal, gis nañ ko daana dénk doom ji itam ne ko gaa ñii del ànd ak ñoom, ndax ñoom dafa am lu ñu rawee, mooy am nañ xam-xam waaye ragal yàlla ak sàmm ak dëddu yooyu dañu ci sut. Dégg nga, boo ñëwoon ci Abu Abdullahi al-Xaaris al Muhaasibi, dégg nga, borom téere yu am solo yooyu ak lim ci wax ci ak diggam ak tasawuf, nettali na fam ca jaar ba nim ci duggee. Abdul Qahir al Baghdadi ci misaal, ci téereem bi al farqu bayna al firaq, ba mu waxee xaaji ahli sunna yi wal jamaa, wax na minhum zuhaad suufiya, wax ci lu bare bare bare. Ak ku mel ne imaamul Ghazali moom nga xam ne lim ci taalif kenn xam ne mu doon, Faxruddin Razi ak sultaanul ulama al Izz ibnu Abdusalaam ibnu Khaldun ak al muhaddis Jalaluddin Suyuti al Xaafid, ak ku mel ne Ibnu Abidin masalan, faqih bu mag boobu Xanafi. Ñii ñëpp mënoon na ma indi seeni wax ak yi ni demee ba ñi leen mujj, xam naa loolu moom du ci mën a xaj, waaye borom xam-xam yépp rek ci gàttal wax nañ lu bari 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 ci tasawuf. Nekkoon mën nañ ne ñoom ñëpp daanaka ay sufiyanke, ñi leen rax ñu néew a néew lañ. Bu ñëwoon ci téere tasawuf it, téere tasawuf mën nañ ko xaaj ay xaaj. Ñoom dañoo bind ci lépp, ci fiq ak ci tafsir ak ci xadis ak ci lépp. Am nag bind itam ci tasawuf itam, loolu lu mel ne kitaabu riaya bu alxaaris al muhaasibi, nga xam ne mi ngi faatu ci 243 ca salafu salih, xuró ñetti xarnu yu njëkkee ca la nekkoon. Xam nga risaal Xuseyriya ginnaaw bi la ñëw, 276 la faatu. Ginnaaw bi borom al lumma mu Siraaju Tuusi 278 la faatu. At taaruf li madhabi ahli tasawuf bu Kalabazi, dégg nga, faatu 380. Muy dem ginnaaw ba la mbind mi tàmbali, Abu Nuaym mu bind ci, borom Quutul Qulub ginnaaw mu ñëw, dégg nga, ginnaaw ba nag la gaa yi kenn ku ne bind ci kilifa yi. Bu ñëwoon itam ci bu ñëwoon nag ci jëmmi sufiyanke yi ci xarnu yi, loolu ba tey danañ guddal moom. Xarnu bu njëkk ba mën nañ cee wax ay jëmm yoo xam ne kenn war a nañu ay suufi lañ seen dund, ku mel ne alxasanul Basri masalan. Xarnu bu ñaareel bi buñ ci ñëwee danañ gis tey ku mel ne Shaqiqul Balxi ak Malik ibnu Dinar ak ku mel ne ak ñi mel noonu, ak ku mel ne Maaruful Karxi masalan ci xarnu ñaareel bi, dégg nga, ak ku mel ne ak ñeneen ak ñeneen. Xam naa moom it loolu du xaj. Xarnu ñetteel bi mënoon nañ ko wax, ñeenteel bi, juróom ba ni mu agsee ci sun jamono ji. Bun ñëwoon itam ci ñëw ci tarixa yi itam, ginnaaw bi maanaam biñ sosoo ak seenub liggéey, loolu ba tey du mën a xaj. Tarixa yi itam buñ àndee ab maanaam ab madrasa la fi fiq, xam nga da ngay wax ne ngirum Safii, ngirum Ahmad, ngirum tarixa itam ay madaris la ci biir tasawuf, ay école la, mi ngi ne benn école bu am ay classe yu bari. Yooyu mooy tarixa yi. La ñuy wax dara wuute wu ci, ay sëriñ rek la ñu wute. Bu dee ci réew mi rawatina sax nag, ab sëriñ rek la ñuy wute, waaye la ci des lépp ñoo ko bokkal. Léegi nag dafa am ay jubluwaay yoo xam ni dañ ko wax si saa mi ngi ma ko doon wax bi may wax tam bi, mooy li ñuy wax tafsir tasawuf al falsafe ak nangam nangam. Yooyu moom bindkat yu yees yii nii daanaka ñoo ko xaw a ñoo ko fi indi. Dëgg la, tasawuf menn mbir la mu bokk ci lislaam, ñu bari di ko dund, kenn ku di ko dundee ci sag wet. Fi ne am na ñoo xam ne dañuy am topp genn wet gën a jëm ci dëddu, am ñu gën a jëm ci, dégg nga, jikko ju rafet ak jëflante ak dimbali nit ñi ak yu ñu demee. Ku mel ne Cheikh Zarruq wax na yu demee noonu, wax ne tey buñ seetloo.
Maanaam ammi bi dafa am ab tasawufam, mooy tasawuf bi alxaarisul muhaasibi bind. Faqih bi am ab tasawufam boo xam ne moom la Ibnul Xaaj bind ci madxalam bi. Muhaddis bi am ab tasawufam boo xam ne moom la Ibnul Arabi bind ci Siraaju Muridina. Jaamukatub yàlla bi nga xam ne moom jaamu yàlla ak nu ñu koy selale, kooku mën ne seen tasawuf Imaamul Ghazali moo ko bind. Bu dee ki nga xam ne nag daa jëm ci tàggat bakkanam ak jihaad ak nafs, kooku tasawufam nee na ki ko bind mooy al-Qushayri ci risaala bi. Bu dee jaamukatu maanaam naasik bi, ki ñuy wax naasik, dégg nga, kooku tasawufam mooy Quutul Xulóob bu Abu Talib al Makki ak Ihya. Bu dee nag xakim bi xaw a laal ci falsafa tuuti, nga xam ne falsafa lay tekkee li muy wax, waaye bokkut ak falsafa ba tey. Kooku nee na ki ko bind mooy Ibnu Arabi alxaatimi. Noonu la ko xaw a kii, nga xam ne am nay tawajjuhaat, kenn ku ne fa mu gën a jëm foofu la la muy wax foofu lay gën a jëm. Kon mënoon nañoo ñëw itam ci seeni melo ak seeni jikko, loolu du ci xaj, waaye sëñ bi moom wax na ko, tënk na itam meloy gaa yu baax yooyu ak tasu sufenke yi. Qawmun tariqatuhum, dégg nga, takfil murida azal min al maridi wa anwaa al ghururaati, tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu ikthaaru xusnin dawaman bilqanaati wa zuhdi fi kulli fanin baadahu waraun maa tawakkuli. Ak li mu wax ne kullun min alqawmi cheykhun aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati minhum muraqin bi xaalin waxdahu abadan, ba na bay demee. Waxaat na ci itam ci yeneen bërëb yu baree baree bare. Am nañ seeni melo ak seeni jikko ak seeni teggini bopp yoo xam ni bokkuwuñ ko kenn. Nu jeexal kon ci nag yoo xam ni moom xam naa moom aaji na beneen dars lay laaj, te mooy dafa bari yuñ leen di tuumaal. Am ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam li ñuy def di wut sëriñ yi lan mooy cislaayam, fekk loolu it ba tey maanaam cislaay yi mi ngi ci alquran ak ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom moo wax ne arrahmanu fasal bihi xabiran, dégg nga, fasalu ahla dikri wa li kulli qawmin haad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida ulaika alladina hada llahu fa bi hudahu muqtadi wattabi sabila man anaba. Ay yi boo demee ci am ñu ci bind ay téere mooy seeni cislaay ak yeneen yu bokkut ak yooyu. Buñ ñëwoon tey ci misaal, léeg-léeg ñu ne la maanaam tey buñ nangoo ne mën nañu am sëriñ itam, lan moo tax bu sëñ bi jëlee jógee ñu topp doom ji? Loolu it su fekkee waxuñu ne ku fi jógee sa dooma lay topp, noonal ruux loolu dañ koy donnante. Léeg-léeg mën naa nekk ci doom ji, mën naa bañ a nekk ci doom ja, waaye loolu ba tey maanaam du cee génn ñoo ko njëkkee. Gis nañ ci alxuraan suñu borom xamal nu ne yonante yi ci moom dañ doon donante. Wa waritha Suleymaanu Daawuda, maanaam Seydina Daawud di yonante jóge fi doom ji Seydina Suleymaan, dégg nga, doon ko zurriyatan ba'duha min ba'din, suñu borom moo na ko wax. Gis nañ Seydina Zakaria wax ne habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba. Kon loola du bidaa ci ñoom. Man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu ci Seydina, dégg nga, Aliyu ibnu Abi Talibin karrama allahu wajhahu. Léeg-léeg itam lu mel ne xabru yi ñu siyaar ak yooyu yëpp ba tey am nay wax. Loolu it moom ñu ne ci xabru am na ñoo xam ne dañu jàpp ne ñoom faatu nañ, seen mbir jeex na. Nun nu jàpp ne seen mbir jeexagut. Maanaam ñoom ci alquranul karim suñu borom wax nañu ay yonente yoo xam ne dañuy wàqanteeg seeni ñooñ te bañ faatoo, ginnaaw bañ faatoo. Fa axadathum rajfatu fa asbaxu fi deerihim wala fi diyaarihim jaasimina fa tawalla anhum wa qaala ya qawmi laqad ablagtukum risalata rabbi. Maanaam kooku ñee faatu nañ muy wax ak ñoom, te ku faatu kenn warut a wax ak moom. Kon bu fekkee fa day ko Seydina Saalix moo def loolu, Seydina Shuayb suñu borom nett na ko ci alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ca ña faatu woon ca Badar, ca musrikun ya, ak yeneen ak yeneen yu baree bari nag yoo xam ni moom it ñoon dañuy xam ne foofu la dellu. Léeg-léeg itam ñuy wax ne tasawuf bi ñi ci gën a siiw ay nit lañ yoo xam duñu ay arab, ay majoos lañ, wala boog ay farisu, ay perse lañ, wala yin demee. Fekk diine ji ci boom fi ne boo seetloo ñi ko gën a sàmm duñu ay arab. Boo duggoon ci xam-xam yépp rek, boo duggoon ci xam nga yonte waxoon laa fadla li arabiyin ala ajabi, loolu moom inna akramakum indallahi atqaakum, mbir bi nekkul ci arab ak ñàkk arab, Mi nga moom diine Yàlla la joo xam ne daa wàcc ca ñoom, waaye mbindeef yëpp ko tax a jóg. Léegi moo tax suñu borom ñi mu dëgërale diine ji, boo seetloo yonte bi sax danaa boole koo xam ne Salmaanu minna, te farisi la, Salmaanul Farisi, mu ne minna ahlal bayti, dégg nga. Waaye tey boo ñëwoon ci xadis Buxaari, imaamul Buxaari, imaamu Tirmisi, imaamu Nasaayi, imaam Ibnu Maaja ak Tabaraani ak Bayhaqi, ñoom kenn du ci ab arab, feneen lañ bokk, te ñoo dundal xam-xam boobee, sàmm ko. Boo ñëwoon ci tafsir tey, ku mel ne Zamaxsari ak Naysaburi ak ñi ni demee. Boo ñëwoon ci ilmul balaaxa masalan, jar imaamul Jurjaani ak Taftazani masalan, ñun ñëpp kenn du ci ay arab. Xam-xam yëpp ñi ko gën a lislaam ji, ñi ko gën a dëgëral duñu ay arab daanaka. Boo ñëwee ñi ubbi réew yi sax, Taarix Ibnu Ziyad ñu ubbi fii Afrique ba ak Andalus, ak ku mel ne Moussa Ibnu Nasir, ñoom ñëpp ay mawla la ñoon yoo xam ni duñu maanaam bokkuñ ci arab yi, dégg nga. Abu Hanifata Nu'man masalan, muy dem rek, al-Lays ibnu Saad, maanaam waxoon naa ne borom ngir la, ak maanaam Lays ibnu Saad ay cosaanam, ay maamam boo ko toppee du doon arab. Ahmad ibnu Hanbal noonu, dégg nga. Boo ñëwoon nag ci imaamul Kasaa'i, nga xam ne ma faxru lugal arabia, lugal arabia buñ ko al Kasaa'i faaw ñu tudd ko, xam nga ma nga jóge Faris, Persia. Imaamul Farra noonu jóge Daylam, Ibnu Maskawayhi, dégg nga, Ibnu Sina, al Farabi, nga xam ne ñoom ñëpp ci falsafa kenn du ko wax maanaam ci lislaam ak yooyu te tuddoo leen, ñëpp kenn maanaam kenn du ci arab. Boo ñëwoon ca taabi'un yi sax, Ataa ibnu Abi Rabah, nga xam ne fiq lu bari ci waa Madina ci moom lañ ko jëlee. Fiqhul Yaman ñu ngi ko jëlee ci Taawus ibnu Kaysaan. Ñoo ñëpp ak Yaxya ibnu Kathir ca fiqhul Yamaama mooy seen fiq yi, nga xam ne lañ jëlee fiq lépp foofu ci moom lañ ko jëlee. Boo ñëwoon fu mel ne Saam, Makxul mañ jëlee xadis ak mañ jëlee fiq. Boo ñëwoon ci jazira al arabia, Maymuun ibnu Mahraan masalan, Xuraasaan ak Daxaak ibnu Muzahim, Basra boo fa demoon Ibrahimu Naqai ak Ibnu Sirin, ñoo ñëpp du ñu ay arab. Kon mbir yi teguwul ci maanaam bokk fi wala bokk fee, mi ngi ci ñoo xam ne Yàlla leen tànn sàmme ci ñoom diine ji. Loolu moom kon mënoon nañ ci wax leen lu gën a bari. Ba tey am na yeneen i wax, maanaam ñoom dañuy wax wax yoo xam ni kenn mënu ko dégg. Loolu bokk na ci ñu leen sikk. Loolu mooy léeg-léeg dañuy jëfandikoo li ñuy wax kinaaya ak ay majaas ak yu demoon noonu ak ay cax. Te loolu moom it alxuraan moom la fees. Alxuraan léeg-léeg moo wax ne wa usribu, dégg nga, fii qulubihimul ijla. Xam nga ijla kenn mënu ko, maanaam nit ki mënta naan wala mu dugal ijla ci biiram, xam loolu mënta ne. Waaye loolu waxin la, arab yi maanaam lakk yëpp la sax, lakk wu ne dafa am ay waxin, moom am na ñuy wax majaas. Dañuy gis ñu ne Cheikh Saliou Mbacké fu ne dugal na fa loxoom ci réew mi. Xam nga loolu mooy fu ne def na fa lu baax, loolu lay tekki ak yéen demee. Wasalil qaryata da nga koy gis, ab qarya kenn du ko laaj, xam nga ahlul qaryati, xam nga loolu luñ xam la ci luxal arabiyya. Mënoon nañoo ñëw itam ci maanaam yeneen mbir yu baree bari yoo xam ni moom dañ koy kii maqaamaat yi ñuy wax ak fu mu tegoog ak nangam ak nangam ak li ñuy wax ay xutboog yooyu noonu, baat yooyu te yooyu yëpp ci yonent bi la rote sallallahu alayhi wa sallam. Ay saxaaba yi nettali ko lu mat 10 saxaaba ak nangam nettali xadis yooyu. Lu mel ne insaat bii ñu def, jàng gi ñu jàng xasida ci biir jàkka yi, xam naa foofu lay daanale ndax lépp du fi xaj. Xisa boo xam ni yaakaar naa Seydina Omar ibnul Xataab, Seydina Omar ibnul Xataab, imaamu Shaatibi moo ko nettali ci Li'tisaam ne Alqarafi as-Suufi moo wax ne Xasanul Basri nee na ay nit dañoo mas a ñëw ci Seydina Omar ne ko nun de suñ jàkka jee waa jafay jiite daal bu jullee ba noppi dafay toog di way rek ak di daaj ay xasida. Seydina Omar xam nga doon borom tàngoor ne la kooku daaj ci jàkka ji, ne leen nan dem nu seeti ko. Bi ñëwee nee na Seydina Omar ne ko yow de dégg naa yow jàkka ji boo jullee ba noppi da nga fi nekk di daaj ak a jàng ak a waye. Waa ji ne ko ay bayit la de yoo xam ne dama ci daa waar sama bopp saa yu ma jullee ba noppi. Seydina Omar ne ko waxal li ngay wax, wax ko ma dégg, boo ko bu dee lu am solo ma saxal la ci, bu dee lu baaxul nag nga daal di koy bàyyi léegi. Mu ne ko wa fuaadi Kullama aatabtuhu fi madal hujraani yabga taabi wala yabgi taabi, laa uraahu dahra illa laahiya fi tamaadihi faqad barraxa bi, yaa qarina suui ma hada siba faniya al umru kada fi llaibi wa shababun baana anni famada qabla an aqdi minhu arabi, ma urajji ba'dahu illa alfana dayaqa shaybu alayya matlabi, wayxa nafsi la araha abadan fi jamilin la wala fi adabi, nafsu la kunti wala kaana alhawa raqibi almawla raqibi almawla wa xaafi warhabi. Bi muy wax loolu fekk na Seydina Omar moom ronkoñ gi di tuuru ba jooy jooy yu métte métte métte. Bi mu waxee bayit yu mujj, Seydina Omar baamu ko ne nafsu la kunti wala kaana alhawa raqibil mawla wa xaafi warhabi, daat ne ala hada fal yuganni man ganna. Kuy way de lii nga war a wayantoo, kuy daaj lii nga war a daaj, lii de lu am solo la. Ne ko nag sa daaj yi bu la ci kenn génne, del daaj ci jàkka ji. Te loolu Seydina Xasaan ibnu Saabit, yonent bi da ko daa tegal maanaam teguwaay ci biir ci digg jàkka ji, ne ko di qul wa ruuxul qudusi, dégg nga, yu ayiduka wala tu ayiduka. Kaab ibnu Zuhair, gis nga xasidaam googu ci digg jàkka ji la ko daajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baanat suaadu fa qalbil yawma matlubu matbulu ba màgg. Kon mboolem yi ci des yëpp daal, mboolem laaj boo gis ñu di ko ñu ko kii ci gàttal gi mooy lépp laaj boo gis. Xam nga tasawuf nag, téere yi tasawuf daa desee tasaaroo, am ñoo xam ne dañ ci wax te xamuñu, am ñoo xam ne dañuy tuxale ci seeni noon. Waaye mboolem daal luñ leen di sikke, ñoom nit ñu baax lañ ñoo xam ne ñoo ñi gën a sell ci Yàlla sàkk, Yàlla na Yàlla taas ci ñoom. Liñ leen di sikke lépp daal maanaam du sikk wala wérut wala boog ay njaxas am na ca wala boog dégguñu lañ leen bëgg a sikke. Loolu mooy gàttal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La in jël na waxtu bi dem na. Bismillah. Dox Yàlla. Bismillah.
Macha Allah.
Waxtu bi dem na.
Wax dëgg sëñ bi, ñoo ngi sant bu baax a baax ci waxtaan bu am solo yi. Li taxoon ñu tànn ko jox ko thème bi, dañoo xam mooy kan, ndax xam nañ ne da koy dund. Ci nit lu muy dund rek bu koy wax day feeñ ci moom, waaye ki koy diglu da koy yëg. Loolu feeñ na bu baax jotaay bi. Kon dañuy def rek Mbàkke lu sant lu baax a baax, waaye di fàttaliwaat rek li nga xam ne moo fi jot a jaar. Sëñ bi waxtaanee thème bi moo nekkoon li nga xam ne mooy suñ cëslaay ci diine, li nga xam ne mënul ñàkk, moo fonde diine ji, naka lañ ko war a sàmmee, waaye sàmm gi di loo xam ne lu war la. Waxoon nañ cëslaay ñi ne mooy al aqida wala al tawxid ak al islam, jaaree ko ci al fiqh, waaye al ihsaan jaaree ko ci at tasawuf, muy ñett yooyu noonu. Kon ñu wax ne bu ñu xoolee thème bi dafa nekk rek ab bind boo xam ne day continuer woon, dafa continuer ci waxtaan yi ñu daan def. Kon daaw waxoon nañ ci al fiqhul maliki, daaw jég ñi waxoon ne al aqida ashariya. Kon kii topp jotaay yi day mën a jàng di jël ay bind ci li nga xam ne mooy muxaadaraat yi. Loolu kon di gis-gis bu sori boo xam ne ñi yor liggéey bi am nañ ko ci wàllum nit ñuy tëralee thèmes yi waaye ak tomb yi. Kon nekkul rek tëralin woo xam ne dañ koo teg nii rek ngir waxtaan, waaye dafa tegu ci xam-xam, waaye tegu ci gis-gis bu sori. Waaye kon tey li ñuy waxtaanee mooy cëslaay yooyu, jël ci benn mooy at tasawuf al junaydi. Tasawuf di loo xam ne lu yaatu la di ci sëñ bi dikkee. Thème bi mu séddale ko ci ay tomb yu wuute yoo xam ne bu ci ne wax na ci, waaye bu ci ne mënoon na cee taxaw wax ci fii ba guddi wala fii ba ay fan yi fan du jeex ngir yaatu mbir mi. Ndax bu ñu tasawuf rek, tasawuf dafa yaatu, da nga ciy mën a wax lu bare bare. Sëñ bi waxal nañu ci li nga xam ne lan mooy maanaam solos mawdu bi, mooy thème bi ñu tànn, solos gi am solo. Loolu mu dikkal ñu wax ci li nga xam ne mooy jàppee ne tasawuf dafa bokk, da nekk ab ponk ci diine. Ndax la koy firndeel mooy xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, wala mooy xadis Jibril bi nga xam ne dafa tënk islam wala dafa tënk diine, mooy ñetti xaaj yooyu noonu. Aqsaamu diin rabbina al iman wa baadahu al islaamu wal ihsaan, kon mooy ñett yooyu partie yooyu la tënk. Waaye sëñ bi ba tey Junj na ci solo thème bi mooy day thème boo xam ne dafa mat a bàyyi xel, ndax am na ñoo xam ne dañ koy wax ca xamuñ ko bokk ci biir, waaye am na ñoo xam dañ ci wax xamuñ dara waaye nekk ci biti. Kon loolu moo tax di thème boo xam ne thème bu mat a waxtaane la, waaye thème la yoo xam ne yu mat a yittewoo la ci jamono ji nii. Ba tey mu waxtuñ li nga xam ne mooy aju ci wàllum lan mooy cëslaay diine yi, wax dañ ko sànq, te mooy ñett yooyu noonu nga xam ne mooy al aqida, waaye al islam wala fiqh wala li nga xam ne mooy atasawuf te mooy al ihsan. Kon loolu mooy cëslaay, waaye cëslaay la yoo xam ne suñu mag ñi amoon nañ ci ak fonk bu baax a baax a baax, surtout boo ñëwee ci sëriñ bi nga xam ne moom mooy islam wala moom mooy diine, ndax ponk boo jël rek da koo jëmbal ci anam koo xam ne dafa kawe njot. Tawxiid la wala mooy fiqh wala mooy tasawuf, àgg ci martaba boo xam ne bu kawe la, kenn du ko ca dab. Kon loolu yaakaar naa sëñ bi rek da ci doy sëkk exemplaire bu ñëwee ci li nga xam ne mooy biir réew mi. Waaye ba tey sëriñ bi waxal nañu ci li nga xam ne moo aju ci ba tey wàllum lan mooy tasawuf wala aj ci wàllum diine, ndax dañoo jàppee tasawuf muy ab ponk ci diine, te islaam mooy suñu diine, tey yonte yépp loolu daan woote, ñépp seen yitte mooy ne kon mission bi mooy al islam, li tàmbale ci yonte ba ci xaatamul anbiya sallallahu alayhi wa sallam, seen yitte moo nekkoon mooy xamal nit ñi islam, waaye dugal leen ci li nga xam ne mooy diine Yàlla ji. Inna diina inda Allahi islam wa man yabtaghi ghayra al islam diinan falan yuqbala minhu. Kon loolu moo nekkoon wax ji. Waaye ba tey sëñ bi ñëwaat ci lan mooy baatu tasawuf, mooy lan tasawuf di baat boo xam ne dañ koy jëfandikoo ci anam, waaye ci ay baat yu wuute. Léeg-léeg ñi naan tasawuf, léeg-léeg ñu naan tarbiya, léeg-léeg ñu naan tazkiya, waaye léeg-léeg ñu naan at taqwa. Waaye yépp dafa am cosaan ci alquran. Boo xoolee Yàlla wax naan wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa yuzakkihim. Kon tazkiya dafa am cëslaay ci alquran boo xam ne suñu boroom moo ko leeral. Waaye ba tey des na ko tuddee mooy fiqhul baatin, ndax am lu ñu naan fiqhu zahir, fiqhul baatin. Fiqhu zahir mooy fiq bi nga xam ne ci wàllum jëflante ak wàllum jaamu Yàlla yi, waaye fiqhul baatin mooy fiq goo xam ne la mu yittewoo mooy biir nit ki, nit ki ab xolam set, mooy alqalbul salim bi nga xam ne mooy objectif ëllëg yowmal qiyam, nga xam ne ëllëg Yàlla loo rek la yittewoo, amul lenn lu ñuy xool ci moom loolu xol bu mucc, illa man atallah bi qalbin salim, nga xam ne kooku mooy mucc. Kon loolu mooy tasawuf dëgg, te mooy fiqhul baatin. Waaye ci loolu sëriñ bi wax nañu ni ko Sëriñ Tuubaa gisee. Sëriñ Tuubaa ci Masaalik leeral na baat bi fu mu jógee ak la ci borom xam-xam yi wax, loolu duñu sori. Waaye ba tey mu leeral ñu ne boo xoolee baat yi li ñuy wuti lépp, ñu naan tasawuf, ñu naan tazkiya, ñu naan tarbiya, fiqhul baatin, waaye loolu lépp amul solo. La ci am solo mooy naka lañ koy appliquer, mooy tatbiq bi moo am solo. Théorie bi yépp waaw gaa baax na, mais li am solo mooy dund gi, te loolu lépp ñëpp dëppoon nañ ci, amul ak wuute. Kon loolu sëriñ bi wax na ci lu baree bare loo xam ne leeral na ko ci biir, ci yoo xam ne dañ ko tuddee gars yi, léeg-léeg ñu naan leen al ubaad, léeg-léeg ñu naan leen az-zuhaad, léeg-léeg ñu naan leen as sayaaxoon, wala léeg-léeg ñu naan leen alqaashi'oon wa ma ila dalik, ci ay tur yoo xam yu wuute la. Waaye loolu lépp rek di wane ne kat maanaam ndax tur yu bari li muy wane rek mooy day firndeel màggaayu mbir mi lay firndeel, waaye nekkul rek ak wuute ngir wuute, waaye day wane ne mbir mi kat lu màgg la boo xam ne liñ ci wuute la koy day gën a wane ab doyom, waaye day gën a wax li nga xam ne mooy wàccuwaayam ci islaam. Waaye sëñ bi ba tey wax nañu ci li nga xam ne mooy wàllum tasawuf, ni ñu ko taarifee ci mel noonu, wuute na yu bëree bari, ndax am ñoo xam ne dañuy gën a sukkandiku ci wàllum côté ruux gi, ñoo xam dañ naan la mooy, waaye lépp rek lenn la mooy at taxliya wa taxliya, mooy fexe ba nit ki génnee ci moom lépp loo xam ne ay jikko yu ñaaw la, waaye sol ci moom ay jikko yu rafet. Mooy da ngay déggee nit kon ni ne, wala da ngay bëgg a mën a wax nit ki buñ koy tabax Benn objectif la am mooy, wala li koy mën a defar mooy tasawuf, ndax tasawuf mooy tabax nit ba mu nekk nit dëgg-dëgg, nit koo xam ne day mën a matale li nga xam ne moom la ko Yàlla digal wala mission bi ko Yàlla teg, te mooy i'maarul ard, mooy dundal suuf si. Waaye dundal gi mooy nekkul rek ci fii, waaye ci sa diggante sa borom, waaye sa diggante ak nit ñi. Ndax tasawuf mooy tax ba sa diggante ak nit ñi mën a rafet lool, da ci yittewoo, ndax day dindi ci yow ay jikko yu bon, waaye def ci yow ay jikko yu rafet. Kon loolu sëñ bi indi na ci waxtaan woo xam ne waaye yaatal na ci bu baax a baax a baax. Waaye ba tey ci dégg yooyu noonu, ci dégg tasawuf, sëñ bi wax nañu ci na ko sëñ bi déggee. Sëñ bi wax nañu tasawuf mooy lan, wala kan mooy tasawuf ci Masalik. Ñu waxee naan: walxaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalb min al afkaari, ba ni mu jeexee. Wax la ay jikko yoo xam ne koo mooy tasawuf. Damay fàttaliku bis dama doon nekkoon Maroc doon jàng benn ci ñu jàng falsafa, leen wax ci wàllum tasawuf, mooy tasawuf al falsafi yooyu noonu ak ila dalik. Ñu wax ba càgg, ma ne ko xam naa ne daal li mën na xew daal mooy tasawuf moom am nañ suñu sëriñ boo xam ne ñun dañu ko jox benn taarif. Ma wax ko bayit yi, mu ñëwaat ni ma bi bayit yi bindal ma ko, andil ma ko, waaye doyu ma ci. Waaye la ma mujjee sax mooy damaa wut ab téere jox ko, mooy Masalik. Nga xam ne kon mu doon masdar boo xam ne day am ci moom solo ci kii. Kon Masalik téere la boo xam ne téere bu mat a yittewoo la, ngir li muy jàngale tasawuf dafa kawe. Kon loolu sëñ bi leeral na ko bu baax a baax a baax. Waaye ba tey leeral na li nga xam ne mooy ponk tasawuf. Tasawuf ay ponk la am, te loolu buñ demee ci téere sëñ bi leer na ci nañu baax a baax. Léeg-léeg ñu naan la juróom-ñaari wala juróom-ñeenti ak yu ni mel. Kon loolu sëñ bi leeral na ko bu baax baax a baax. Waaye loolu liñ ciy déggee mooy ba tey sëñ bi kon ci wàllum nim taarife tasawuf da koo taarifee ci anam goo xam ne maanaam da ko joxe taarif boo xam ne dafa boole xeeti wax yu baree baree bare, da ko boole ci bayit yooyu noonu. Kon muy taarif boo xam ne dafa matale, waaye dafa génne lépp lépp lenn loo xam ne kon bokku ci. Waaye ba tey di sëñ bi leeralee li nga xam ne moo ay ci thème bi, ba tey wax ci borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ci tasawuf, fi mu jaaree, histoire bi, ñu baree bari wax nañ ci. Ndax tasawuf nekkul loo xam lu bees la, waaye lu yàgg la ci islam. Kon ay nit ñoo xam ne dañoo dëdd woon, waaye nekkoon ci, waaye daan ci liggéey bu baax baax a baax a baax. Tudd na ci ñu baree bari ñoo xam ne ko andi nañ ko ci. Waaye ba tey leeral na li nga xam ne mooy tasawuf fan la baasewu. Kon ñaar la, mooy alquran ak sunna, génn ko. Ndax al imaamu Junayd daan wax naan: ilmuna haasa muqayyadun bi kitaabi wa sunna, mooy liñ joor nii dañ koo tënk ci xam, dañ koo tënk ci alquran ak sunna, ci la tënk. Kon génnul ñaar yooyu noonu. Waaye ba mu wax naan képp koo xam da laa dolli rek ci tasawuf, xamal ne dolli na la ci jikko, ndax tasawuf mooy jikko, jikko ju rafet. Te jikko ju rafet mooy li nga xam ne moom la Yàlla taggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa innaka la ala xuluqin azim. Kon loolu sëñ bi indi na ci leeral yoo xam ne yu am solo la. Waaye ba tey wax na ci tasawuf lan mooy ab xam-xam la. Kon xam-xam dafa am ponk yoo xam ne moo koy téye ngir mu doon xam-xam. Ñaan lii lan mooy, maanaam lan mooy lii, lii lu muy firi, waaye kan moo ko teg, lan mooy ay masaayil yi mu jëfandikoo yi ci nekk, wala fan lañ ko askanalee ak yu ni mel. Kon tasawuf xam-xam la boo xam ne xam-xam bu sell la ci xam-xam yi, ndax ponk yi nga xam ne mooy tënk xam-xam dafa dajee tasawuf. Kon moo tax ñu mën ko jàppee ilmun boo xam ne ilmun xaalis la, wala juz'un min aqsaami al ulum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sayyidina Muhammad sallallahu taala. Allahumma rabba hadihi da'wati والصلاة آت سيدنا محمدا الفضيلة والوسيلة.
Kon xam naa dañuy continuer jotaay bi, li ci des bariwul, bu ko defee mu soog a mën a tëj. Waaye ba tey li nga xam ne moom lañuy continuer rek ci tënkaat li nga xam ne sëñ moom la waxtaan yi, ñi nga xam ne xaw nañoo yàq tuuti ci fekkee thème bi waxtaan wi. Waaye di fàttali ne waxtaan bi mënees na koo topp ci Masalik TV ak li nga xam ne mooy Touba TV, kon ci plateforme yooyu noonu. Kon ba tey sëriñ bi wax na ci li nga xam ne mooy boroom xam-xam tasawuf yi, ñi nga xam ne liggéey nañ liggéey bu am solo. Boo demee ci am na téere yu bari yoo xam ne da ciy aju, lu ci mel ne Xilyatul Awliya bu Abu Nuaym al Asfihani, nga xam ne téere bu am solo ci wàll googu, ak wàllum ba tey téere kutub maanaam tabaqaat yi, moo xam tabaqaat Sha'rani wala tabaqaat as-Sulami yu mel noonu, nga xam ne kon day téere yoo xam ne wax na ci li nga xam ne mooy tasawuf. Waaye ba tey ku ci mel ne ay Ibnul Arabi, ay ba tey maanaam fi Siraajul Muridin, ak ku ci mel ne Zahabi ci Siyar A'lam Nubala. Kon di téere yoo xam ne ñun wax nañ ci nga xam ne mooy borom xam tasawuf yi, waaye mag ñi nga xam liggéey na liggéey bu am solo. Waaye ba tey sëñ bi wax ci li nga xam ne mooy tasawuf ñu ko liggéeyal, wala diggante tasawuf ak muhaddisuna yi. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy maanaam mutasawwifa dañoo liggéeyal xadis, ndax sunna la. Ca jàpp naa ne sunna moom ni ko mutasawwifuna yi teg fi ñu ko jàppee, loolu jafe na loo nga gis ku ko fonke noonu. Kon moo tax boo xoolee ñu baree bare ñi nga xam ne ñoo nekkoon ruwaatul xadis dañoo nekkoon ay mutasawifa. Kon loolu di tegtale cëslaay wala màggaay bi nga xam ne maanaam sunna am na ko ci li nga xam ne mooy al mutasawifa. Waaye ba tey sëñ bi wax na ci benn partie mooy lu aju ci wàllum tasawuf ñu naan al falsafi, mooy li mu ñun sànq, lu ci mel ne ñenn ci borom xam-xam yi ku ñu naan alxalaaj wala ku ci mel ne Ibnu Arabi, Nga xam ne ñoom amoon nañ ay position yoo xam ne position yu xawoon na wala gis la yoo xam ne xawoon naa wuute ak nit ñi di gisee, ndax seeni wax dafa xóotoon ba loolu boo leen yóbbee sax mu door leen. Waaye lépp day wane ne kat maanaam tasawuf xam-xam la boo xam ne nekkul ku jug rek mën koo dégg, waaye dafa am fooy jaar foo xam ne moo lay permettre nga mën a egg ci dégg seeni wax, waaye mën koo comprendre bu baax a baax. Waaye ba tey sim ñu ci ba tey diggante tasawuf ak fiqh, nga xam ne maanaam diggante bu yàgg la waaye bu am solo, ndax ni ko Imaam Malik daan waxee. Kon ki nga xam ne kon dafa jël tasawuf rek ci amul fiqh li ca wax, waaye koo xam da ngaa boole ñaar yooyu nag, kooku mooy ki nga xam ne kon dafa texe. Nga xam ne kon boo xoolee borom xam-xam wala fuqaha yu baree bari sax day mujj doon ay mutasawifa, ku ci mel ne Ibnu Abdusalaam wala ku ci mel ne Ibnu Daqiq al-Iid, waaye ak ñeneen ñeneen yoo xam ne ko liggéey nañ liggéey ba am solo ci wàllum tasawuf, nga xam ne nekkoon ay fuqaha waaye nekkoon ay mutasawifa ba tey. Waaye ba tey sëñ bi wax ci li nga xam ne mooy téere yi nga xam dañ ko bind tasawuf, yooyu nag dafa bari, dafa yaatu, ndax waaye ñi taalif dañuy wuute. Am na ñoo xam ne ay muhaddisoona lañ, mooy dañuy yëngu ci wàllum hadis, am ñoo xam li ñu yëngu mooy ci wàllum fiqh, am ñoo xam li ñu yëngu ci wàllum mooy ci wàllum maanaam tasawuf yu mel noonu. Kon ku ci ne da ngay bindee ci anam bi nga xam ne wala domaine bi nga xam ne fa nga nekkee. Kon loolu leeral na ci fiqh, ku ci mel ni maanaam wax na ci ku ci mel ne Ibnul Haaj ci al mataxal lu mel noonu. Ba tey lu ci mel ni ci wàllum tasawuf, ku ci mel ne ay ñoom siri saqi wala al xaaris ak yu ni mel, nga xam ne kon téere la yoo xam dafa taxasus ci wàllum tasawuf. Waaye sëñ bi jeexalee ci li nga xam ne ñi ngi koy wax ci tasawuf mooy, waaye li ko waral mooy ñàkk dégg, ndax léeg-léeg nga gis ku naan ziyaare sa sëriñ wala tawassul wala barkeelu wala ziyaare bàmmeeli, wax yu bëree bëri yoo xam ne dañ koy wax tasawuf, waaye ñàkk a xam moo leen yóbbee loolu. Waaye lu ci ne rek am na base fu mu fondewu ci islam wala ci alquran. Lu mel ne ab sëriñ, Yàlla naan la wattabi sabila man anaba ilayya, wala maanaam sab sëriñ bi jógee fi nga dem topp ci beneen sëriñ wala doomam, zuriyatan ba'duha min ba'd. Loo jël lu ne rek am na base ci islam wala am na base ci alquran. Kon nekkul dañ ko def rek maanaam nii nii par hasard, waaye dafa tënku ci alquran, tënku ci sunna. Kon loolu day wax, dañ ciy déggaat ne tasawuf kat lenn la, mooy alquran ak sunna. Nu ko ginee di waxoon ne ilmuna haasa muqayyadun bil kitaabi wa sunna, kon ñaar yooyu génn ko. Kon loolu mooy mbir mi. Kon daal suñ bind yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla tomb bi de tomb boo xam ne bu yaatu la, waaye bu mat a bàyyi xel lool. Sëñ bi kon ñu ngi delluwaat sant bu baax a baax ci waxtaan wi, wax dëgg matal na lool, macha Allah. Kon di am mbégte bu baax a baax, di la sant, di la ñaan suñu borom gën a yàgg taxawaay bi Mbakke, gën a yokk xam-xam bi, yokk wér gi bu baax a baax, ba murid yëpp waaye jullit yëpp di mën a dolli ko di jëriñ ci yow. Waaye di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo teewoon ci barab bi ci ngir teewe waxtaan wi, waaye ba tey mbooleem ñi nga xam ne ñooy doon topp jotaay bi ci biti. Kon loolu daal xam naa kon fi lañu yëkkatee jotaay bi di wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.